Réew mi yëpp rek nii nañ leen bu baax a baax, di leen ziar. Seen émission jotaay bi dellusiwaat nañ ci, fas yéene cee ànd ak yéen, ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou Fall mu ciy feggoog Serigne Fallou Lo ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbacké, tableau caabi xàll ba jëm Touba. Émission bi ngeen koy am chaque samedi à partir de 20h jàpp 21h incha allah, fii ci rajo Baol Média FM. Nee naa leen saa su nekk rek ñu ciy dalal ay borom xam-xam, waaye ci di ci dalal ñoo xamante ni seen xel màcc na ci wàllum politique, ñu ciy ànd ak ñoom saa su nekk. Tey nag ñoo fas yéene ànd ak ki nga xamante ni moo di Bathie Sylla, nekk responsable ci Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké Touba. Moom Bathie Dieng moom lañ fas yéene àndal tey, en plus mu nekk élément wu kii di Amadou Ba, premier ministre. Moom lañ fas yéene àndal tey ci émission bi. Balay loolu rek dañuy bàyyi sunu naataango bi ñuy àndal saa su ne mu daal di nuyoo, muy Serigne Fallou Lo. Maa ngi koy nuyu bu baax, Serigne Fallou.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki auditeur auditrices yi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal xalifa diine, xalifa aada yëpp, Yàlla may leen wér ak jàmm ju sax dàq fii ci Sénégal. Ñi ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci màggal gi ñu jëm ci altine bi. Di nuyu auditeur auditrice Baol Média yi, technicien technicienne, animateur animatrice, di ziar suñu gan gi, di ko masawu coono ndaxte yoon bi xat na, mais dañ koy dalal jàmm, sëñ Fallou.
Jërëjëf Serigne Fallou, nuyoo bi am na solo, macha allah. Bu ko defee rek dañuy daal di dalal sunu invité bi di Bathie Dieng, Bathie Sylla du moins, moom lañ fas yéenee àndal tey ci émission bi. Am na ko ne ma nag Sylla la sant, waaw, bu mu kii bu mu metti na émission bi neex. Ma ne ko sans départ ci moom mi nga xamante ni moom lañ dalal. Bathie, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la wax dalal ak jàmm ci rajo Baol Média FM 88.5 ci émission jotaay bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa Baol Média, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, sëñ Fallou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay coordonné ci émission bi, di leen jaajëfal vraiment ci opportunité bi nga xam ne jox ngeen ñu ko pour ñu mën a waxtaan ak département de Mbacké ak commune particulièrement bu Touba, parce que xam nañ Touba moom fa lañ dëkk, te xam naa ne Touba tamit politique bi dafa xaw a yéeme, moo tax c'est important pour ñuy communiquer. Donc vraiment opportunité la, ma leen ci remercier. Mais d'abord ma ziare xalifa général kullu murid, ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala mu may ko wér bu baax a baax, te di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñëw aussi ci màggal gi, Yàlla def ñu màggal ko ci jàmm ak salaam. Di nuyu suñu premier ministre, suñu kilifa Amadou Ba, ainsi que tous les, en tout cas njabootam gi nga xam ne moom la àndal fii ak Sénégal yëpp.
Am na solo, Bathie Dieng, Bathie Sylla luy mos man tey Dieng jël naa ko nag de. Bathie Sylla moom la ñu àndal, nekk responsable Benno Bokk Yaakaar, responsable politique Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké. Moom la ñu fas yéene àndal ci émission bi 20h jàpp 21h30 incha allah. Ñu fas yéene seq ak moom ay laaj ak i tontu comme niñ koy defee ci ñi nga xamante ni jot nañ fi jaar muy ay politiciens. Sëñ Fallou, dañ lay bàyyi rek nga daal di ubbi comme ni nga koy faral di defee saa su nekk say question yi nga xamante ni am na loo ci denc. Xam naa moom émission bi moom tey.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa sama gan gi sant si la moom, après dinaa ko utal reer bu am doole fii, su ko defee waxtaan bi gën a neex. Sëñ Bathie, ñu ngi lay dalal jàmm, di la wax ne la fii sa rajo la, rajo politicien yi, jotaay bi saay su nekk noonu lañ koy amee. Xam naa fi ñuy njëkkee rek mooy dañuy njëkk a dugg ci président, ndaxte ku ne Amadou Ba wax APR. Ñu gis ne président ñëw na fii alxames def fi visite bu am doole. Yéen naka ngeen jàngate visite boobu?
Jërëjëf sëñ Fallou, jërëjëf également à tous les auditeurs yi nga xam ne ñoom ñooy déglu Baol Média ak téléspectateurs yi aussi. Bon, pour man visite bu naturel la boo xamante ne bii encore une fois président wane na ne gëdd bi muy jox toujours Touba ak kilifa Touba yi, waa Touba tamit ñu ngi ko koy jéem a delloo ci seen manière, parce que tey bu ñu seetloo président de la République xëy na ñëw yëpp daana am engouement, daana neex, mais bii daf ci daf amoon na bi ci sama gis-gis bopp daf ci raw, parce que accueil bi am na solo, mais également li mu jëlee Touba comme yóbbal Par rapport aussi moom it li mu indi, parce que ku ne xam na ne président wax na ko si biir ay waxam, daanaka façon tàggatoo lay def, parce que xam nañ ne incha Allah année bii ñëw, bu soobee Yàlla, mën naa am moom du nekk candidat, te loolu la ñaan, te loolu lañ jàpp ne aussi moom mooy am, te loolu la ñuy ñaan ni tamit Yàlla mottali yéene, parce que jàpp nañ ne Sénégal moo ci avance. Mais d'une manière générale, vraiment daal jàpp naa ne c'est positif quoi, c'est complètement positif.
Jërëjëf sëñ Bàcc, kon c'est totalement positif. Mais dañuy gis ne ci biir discours yi président def ak yeneen kilifa yi ñu def, presque wax nañ ci problème yi Touba. Ñu gis ne dugal na ci lu mat 45 milliards ci mbëndum Touba bi. Te toujours Touba nekk ci problème mu inondation. Mais 45 milliards yooyu, lan dañ koo dugalul ci biir mbënn mi, wala gars yi dañ koo am fuñ ko jaaree lool, wala yéen nan ngeen jàngate lool? Parce que yow ba léegi nii Touba dafa am ndox.
Effectivement, Touba dafa am ndox, mais bon, man du ma ko yóbbu sax ci peut-être angle bi nga ko bëgg a yóbbu yow, parce que man dama jàpp ne Touba xëy na lépp lu ñuy defaraat la. Problème bi dëgg-dëgg mooy Touba dafa mësul am assainissement, te assainissement dafa nekk loo xam ne bis boo ci amee retard, de plus en plus da ngay dugal ay milliards, boo dugalee suba, ginnaaw suba day mel ni mosoo fa def dara. Donc problème bi tey loolu mooy problème bu Touba. Mais je pense que tey bu fekkente ne dañuy wax rek te Yàlla tax, xam nañ ne le président Macky Sall def na ay efforts yu bëri. Déjà wax nga ko, sëriñ bi aussi wax na ko, muy 45 milliards yoo xam ne jël nañ ko dugal ko ci assainissement bu Touba. Te aussi résultat yi aussi quand même lu ñu mën a appuyer la tamit, parce que tamit comme ni ñu ko waxee, xëy na retard yi bëri na te it àggagul fépp.
Mais dogguma la, mais si da nga wax ne résultat yi am na, mais ma jàpp ne bu résultat amoon, ndox dootu lu ëpp ci Touba, dootu ñu si gis ndox.
Effectivement, mais tamit il faut ñu nangul leen loo xam ne suñu borom moo koy dogal. Man ñi may dégganteel ñëpp, ñi nga xam ne dañu nekk que soit Dakar wala dans les autres, dama leen wax ren Touba moo aaye ci taw bi, parce que bu ñu waxantee, Touba pratiquement avant Tabaski la commencé taw.
Waaw, mais Touba taw na.
Non, xaaral maa avant Tabaski la commencé taw. Te taw yi mu fiy taw, je pense que tawu démb bi, c'est extraordinaire. Man musuma gis taw bu bëree noonu, bu yàggee noonu. Donc loolu.
Mais taw bi dafa wër.
Effectivement.
Taw bi wër na.
Dafa wër.
Mbacké taw na. Fatick taw na. Dakar taw na. Yeneen dëkk yëpp taw na. Mais bu ñu jëlee Touba, xam nga bu fekkee ne dañu wax ne am na lu dugg biir Touba, donc war nañ cee mën a gis benn avancement wala benn kii bu wàññeeku. Mais dañuy gis ne toujours dañuy wax ay milliards dugg na Touba, te chaque année même chose mooy répété wu. Ñun loolu mooy suñ problème.
Effectivement, mais comme li ma la wax, dafa am retard bu mag boo xam ne dafa am ci Touba, te Touba léegi mënatuñ koo comparer ak benn Fatick wala benn Thiès wala, parce que Touba aduna la. Aduna la, te malheureusement retard am na, parce que normalement Touba heure bi waroon na fekk, waxuma sax ci ay lu jege jumaa ji, mais waroon na fekk ñeenti xibla yépp bu ci nekk déjà ñu assainissé ko ba nga xam, def ci assainissement ba nga xam ne effectivement tey situation bi ñuy dund duñ ko dund. Parce que tey boo demee fekk bu fekkee da nga dem côté jumaa, li wër jumaa yi, maanaam li dugg si jumaa ji, Boo ci matière boo ci gis pratiquement amul.
Waaw, artères yi.
Bon, lu ñuy mën a wax inondation bu grave, mais fan la grave dëgg-dëgg mooy si entrée yi. Te entrée yi yooyu, je sais que c'est pas évident, sincèrement yombul. Maintenant nag li fi nekk mooy état moom moo mën a nekk responsable lu lépp, te ak lu mën di xew, encore une fois ñu nangu ko, mooy le président Macky Sall essayé na di def li nga xamante ni moom mooy le maximum possible ba empêcher li nga xam ne moom mooy inondation yi. Mais malheureusement déjà taw bi ak yokkute bi.
Ana xaalis?
Non, mais xaalis bi déjà, comme li ma la expliqué, Touba dama ne la retard bi dafay dafa bëri.
Waaw, non.
Te xaalis tey, c'est-à-dire tey ñun dañuy foog ne xaalis moom da ngay indi nii rek gars yi. Non, mais xaalis quand même ak li nga xam ne mooy assainissement, lu ñuy gas di suul la. Assainissement tey benn boo 1 kilomètre kese soo ko gasoon, xaalis bu bëri la. Donc
D'accord, suñu gasee 1 kilomètre xaalis bu bari la. Mais xam nga assainissement mën nañ ko def ci noor. Mais suñu toogee ba nawet ñu ni indi na xaalis pour ñu def assainissement. Mais xaalis bi, man dama jàppoon ne président bi muy ñëw, da ngeen koy wàccee mu dox duggee Mbàkke, def jaar entrée rond point Total, dugg biir Touba, xool. Su ko defee ñu xam ne fii assainissement am na fi. Mais man ci sama gis-gis, man dama gisul fenn foo xam ne mën nañu wax ne assainissement jaar na fa pour ndox dem fa. Donc te it Xaalis dugg na Touba, dugg na Touba, mais ci loxoy kan lañ teg xaalis bi?
Non, xam nga état du ci loxoy kan lañ, état mooy gérer xaalisam, état mooy gérer xaalisam. Touba, c'est vrai que Touba moom beneen cas bu xaw a particulier, mais état mooy gérer xaalisam. État dafa am ñoo xam ne daf leen jox, c'est-à-dire dafa am ministre, am ay direction yoo xamante kenn ku si nekk am na lu ñu la sant loo xam ne yow yaa ngi koy def. Je pense que il y a pas longtemps am mini kii bi ñëwoon na fi, directeur bi ñëwoon na fi bu ONAS, doon vérifier ay liggéey yi nga xamante ni bi def na ko. C'est vrai que mënuñu wax ni lépp normal la, te c'est pas loolu boo koy wax sax gars yi fii lañ may fekk que affaire yi normal, mais dama la bëgg a wax ni la y a des améliorations et que le président mi continuer di def ay vraiment, comment dirais-je, di def li nga xam ne moom mooy lu maninam pour que effectivement inondation nekk loo xam ne histoire lay nekk ci Sénégal, ci non seulement ci Touba mais ci Sénégal d'une manière générale. Donc li fi am nii du ñu, c'est difficile nga naan diw moo jël xaalis ba. Non, état day gérer xaalisam, ñi mu jox liggéey bi, que soit ONAS, que soit yeneen direction yi wala le ministre même, kenn ku ci nekk am na rôle booy joué, yaa ngi koy joué. Kilifa dëkk bi tamit, kenn ku ci nekk am na rôle booy joué, yaa ngi koy joué.
Mais li tax bi ngeen nu jaarewule leen ko ci mbedd yi, lu dul da ngeen koy jël rek yóbbu ko kër sëñ bi, jëlaat ko kër sëñ bi, yóbbuwaat ko?
Non, xëy na loolu peut-être sa gis-gis la, yow jël ko yóbbu ko kër sëñ bi wala jël yóbbu ko par ici ou par, non, man gisee ma noonu. État mooy gérer. Ñun suñu capacité, ñun fi mu mën a yem mooy lan? Ñu constater, ah, est-ce que inondation am na, est-ce que fii defar nañ, est-ce que fii defar. Mais état ni muy gérer ay affaire am, ni muy gérer ay inondation, surtout lii ñuy wax inondation, comment dire, assainissement, c'est quelque chose bi nga xam dafa diis. Loolu du liggéeyu caaxaan. Donc yow peut-être yow yaa am idée wu yóbbu na ko ci kër sëñ bi génn, mais ñun gisuñu lool.
Non, léegi yéen nangu ngeen ne inondation am na.
Non, mais boo génnee fii ci yoon bi, ne boo dee inondation amul, mais quand même loolu day xaw a yéeme. Mais li am solo mooy comme ni ma wax, Touba am na retard bu mag, mais tamit li ñu mën a jàpp mooy le chef de l'État ak mboolem ñi nga xam ne ay collaborateurs am ñi ngi def le tout possible ba vraiment li nga xam ne mooy inondation ak yuy demee noonu, waxuma sax Touba mais ci Sénégal mu nekk histoire.
Jaajëf. Kon Touba moo am retard inondation, président ñëw na, mais Ci assainissement.
assainissement bi quoi.
Sëñ Fall, ñu bàyyi la kàddu gi ba ci kanam.
Am na solo tarkalla, xaw na tàng nag. Man di leen ndox.
Dama koy ganale.
Voilà, noonu la
dañuy si la sant.
Dañuy des ba léegi rek ci mbirum ndox mi. Touba am na 37 forage su ma juumul wala lu ko ëpp. Ba tey Touba mu ngi am problème mu ndox, nit ñi di ñàkk ndox.
Malheureusement.
Ban jàngat, ban problème en tant que responsable Benno Bokk Yaakaar, mais aussi en tant que élément au premier ministre?
Loolu moom c'est ba léegi tamit xam naa ne ça va être compliqué même pour même autorités yi, parce que xam nga lan mooy problème, mooy effort yi gars yi def chaque année, chaque instant, effort yi ñu ngi koy def di continuer di ko def, mais à chaque fois aussi bu ñu tolloo fii nga gis ne ndox bi dafay te bon, man je me dis am na benn sabotage quand même boo xam ne daf ci am, en toute sincérité, parce que xam nga lan moo tax ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, xamante nañ te ba pare tamit y a une chose bi nga xam ne il faut ñun xam nañ robinet yi ak ndox mi naka lay ñëwee. Je pense que tey yow soo ubbee sa robinet, air bi mu lay jox ak maanaam ni muy raisonner, da ngay xam ne y a quelque chose, parce que fu ndox nekk wala foo xam ne ndox dafa nekk mais ni muy ñëwee bëriwul, ni muy defee bruit ak foo xam ne dañ koo tëj bokkul. Bu fekkee am nga, yaa ngi def analyse bu baax, yaa ngi def attirer attention ci yow sa robinet ak ni ngay xelee, ça veut dire que y a un problème bi nga xamante ne bi xaw ma fan la nekk nag exactement, mais gëm naa ne c'est au-delà problème mu defar ay forage wala defar ay. Maintenant nag du neex a wax parce que ñun déjà ñun dañuy gérer, ñun responsabilité suñu kaw lay tege ak lu mën di xew suñu kaw lay tege. Fi kee def na kee deful, loolu lépp suñu responsabilité la. Mais li am solo mooy l'État du Sénégal, le président Macky Sall, depuis bi mu ñëwee ci pouvoir bi ba léegi mi ngi def ay efforts encore une fois pour que ndox nekk loo xamante ni bi dafay accessible pour ñëpp ci Touba. Je pense que effort yi moom c'est notoire. Maintenant nag problème mu coupure yi, bu ñu demee ba vraiment 2 jours ou 3 jours, ça moom c'est quelque chose bi nga xam ne man moom franchement.
Mais est-ce que jotul tamit loolu ñu teg ko ci table bi?
Si, parce que
démontrer ko pour problème yi jeex.
Oui, mais xam nga tamit Touba beneen cas bu xaw a particulier. Tey état bu Sénégal dafa am foo xam ne pour man ak lu mu métti métti, quoi qu'on puisse dire, fa la mën a yem, parce que nag mënu ma wax sax fa la mën a yem, mais liñ ko jox comme peut-être argument wala liñ ko jox comme explication, moom itam foofu la mën a sukkandiku, parce que Touba quand même encore une fois cas bu particulier la, te y a des choses yi nga xamante ni certes état moo koy gérer, mais am na si yoo xamante ne bi tamit daf ko xaw a sàppe. Donc loolu nag il faut ñu xam ne vraiment jot na nag kilifa yi nga xam ne ñoo ko yor, que soit Waa kilifa diine yi, que soit état bi ko ci sa loxo mën a def en sorte que gars yi teg affaire bi ci table ji, leeral, parce que quand même métti na, métti na trop trop trop. Soxla ndox, am ay gan, munoo am ndox moo naan, munoo am ndox d'ailleurs moo sangoo, ça c'est un problème. War nañu xool fan la problème bi nekk, ñu régler ko vraiment mu jeex tàkk.
En parlant de sabotage, fan yi ñu génn am na ñetti jigéen yu ñu jàpp ne dañu daan saboter affaire bi. Mais li ci jaaxal gars yi mooy bi ñu leen jàppee, dañ leen yóbbu directement Thiès.
Waaw, mais bon, xam nga ñi leen yóbbu Thiès, xam nga ñi leen yóbbu Thiès moom, ñoom information yi ñu am ba yóbbu leen Thiès ak lan moo tax ñu yóbbu leen fa, je pense que ñoom rek ñoo ko mën a wax. Mais encore une fois moom, man li ma jàpp mooy am na sabotage. Franchement am na sabotage, te sabotage bi xam naa ne bu ñu demee ba ci biir, ça va être compliqué pour tout le monde. Non, loolu moom man xam naa ko moom, parce que jigéen ñooñu moom, ce qui est sûr moom mooy nekk ñu ay simple jigéen yoo xam dañu ñëw rek am intérêt dem di def quoi que ce soit. Donc je pense que am na benn loxo, je ne sais pas, boo xam ne dafa ne si ginnaaw, mais lu mën a xew mooy baaxul.
Da nga jàpp dañ leen a yónni?
Bon, dama xam ne bon, buñ leen yónni, équipe la.
Équipe buy wër di yàq.
Ah bien sûr, ñoom fi ñuy jógee, ñetti jigéen ñooñu, bu ñu defoon ay enquête, sûrement dina am ñeneen ñu ñuy jàpp.
Mais li ciy jaaxal askan bi ci ñetti jigéen ñooñ, au lieu que ñu jàpp leen yóbbu leen Mbàkke wala ñu yóbbu leen Janatu, mais dañu leen yóbbu directement Thiès.
Mais xam nga lan moo tax ñu yóbbu leen Thiès?
Je ne sais pas, loolu moo jaaxal askan.
Moi je sais pas, parce que problème bi mooy comme li ma la wax, ñi leen jàpp, ñan ñoo leen jàpp?
Je ne sais pas.
De toute façon, bon, man jëmadi ak lu man di xew, yoonu Sénégal moo teg si ñoom.
Mais loolu, en tant que responsable Benno Bokk Yaakaar, war nga ci mën a am ay kii.
Non, man mënuma si. Xam nga tamit ñun ay politiciens lañ. Am na foo xamante ni bii, en toute sincérité, même bu ñu fa bëggul yam sax, dañuy obligé ñu yam foofu, parce que temps justice du temps politique. Ba pare tamit, y a des choses yi nga xam ne certes mun ngay wut ay information par rapport ak boo ñëwee ci rajo yi mën, mais y a des choses yi nga xam même boo ko xamee, da ngay préférer nga gàddu, parce que ñi jël ñooñu yóbbu leen Thiès wala ñu yóbbu leen feneen, c'est pas pour rien ñu def ko. Y a quelque chose bi nga xam ne moom moo nekk si biir. Donc fale ñu bàyyi, il faut ñu bàyyi alors ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu justice wala ñoo yor li jëm ci wàll boobu, ñu def seen liggéey rek. Bu ko defee, voilà.
Am na solo. Ba tey kon dañuy daal di ubbi rek antenne bi directement, ànd ak gars yi ci 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen a jaar itam ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee ñu daal di ànd ak yéen. Di leen fàttali ñu ngi ànd ak Bathie Sylla, nekk responsable politique Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké. Moom lañ fas yéene, moom la ñuy àndal actuellement ci émission bi. Dañuy daal di indiwaat benn question balay Sëñ Fall dédicaat, jëmale ko ci visite bi nga xamante ni général Moussa Fall def si na ko ci xalif général des Mourides. Mu yëkkatee ay kàddu ba wax sax ne am na ñu bëggoon a yàq li nga xamante ni moo di màggal gi. Ban jàngat nga am ci loolu?
Bon, njàngat bu mooy encore une fois rek, dama koy féliciter bu baax d'abord moom le général Moussa Fall, qui est mon idole encore. Fu ma nekk dama koy wax. Dafay wane rek ne suñu sécurité te du ñuy nelaw quoi, parce que Moussa, le général Moussa Fall, bu demee ba wax loolu, c'est parce que am na ay informations yoo xamante ni moo ko permettre tey moo mën a wax loolu. Et que quand même mun nañu aussi effectivement nangu que ne loolu tentation am na. Pourquoi? Parce que bu ñu xoolee événement yi fi jàll nii yëpp, depuis pratiquement 2021 ba fi ñu nekk nii, ak événement yi nga xam ne moom moo jàll tout récemment, dañuy xam ne y a des tentations yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy def pour non seulement pour Touba, mais déstabiliser le Sénégal d'une manière générale. Kon tey bu fekkente ne le général Moussa Fall moom mi nga xam ne moom mooy le général des gendarmes dem na ba découvrir que ni effectivement, peut-être par ses renseignements généraux ak voilà, non, suñu sécurité d'une manière générale, que ni gars yi dañu bëggoon a saboter magal gi, je pense que loolu amul lu ñu ciy jàngat lu sant leen, gërëm leen ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi continuer di ko def, parce que dëkk bi dafa am sécurité de. Sécurité la am, te sécurité bi ñu bëri dañu foog ne mooy taxaw ni, c'est-à-dire ñun ni ñuy dul gis ci sécurité moo ëpp li ñuy gis. Te loolu il faut que Sénégal yi xam ko. Donc moo tax y a des choses yi nga xam ne ku koy tànn ci Sénégal, yow da ngay risquer sa life quoi, parce que du jàll, du mas a jàll, du mas a jàll. Donc voilà, seen liggéey lañ def, di leen ci remercier encore une fois, di leen encourager, parce que xam ne c'est pas évident quoi.
Mais est-ce que tamit ñëw rek joxe discours que ne daam ñu bëggoon a yàq màggal gi, saboter màggal gi, est-ce que loolu rek doyoon na ci ñi nga xamante ni ñu ngi doon bàyyi xel discours bi wala wax ji?
Waaw, mais moom li mu wax léegi-léegi, ku si nekk yow yaay xool naka ngay def wax jooju, soit looy analyser la, soit looy vérifier la, nga def sa vérification. Moom en tant que général koo xam ne dafa am ay information, andi na teg ko.
Information bi mooy lan? Yow, est-ce que li jar na man ma jóg ci di ci jox sama xool ba xam vrai ou faux? Bon, ça dépend ci nit ki. Waaye encore une fois, le général Moussa Fall, il n'est pas n'importe qui en communication aussi ci li mu nekk nii di ko def. Je pense que moom bu fekkonte ne daf doon am lu muy sóoraale wala benn Sénégalais bu muy calculer ci def discours boobu, je pense que doonu koon def. Donc discours bi moom, à mon avis, loolu moo ci li nga xamante ne bi il fallait mu wax ko pour Sénégal yëpp xam ko. Mais il y a d'autres choses yi nga xam ne certainement waxtaan na ko ak ki nga xam ne mooy le khalife général ak kilifa yi nga xamante ni moom ñoom la en tout cas seqaloon mbir mi. Mais loolu moo ci jot a génn. Ñun très souvent yenn information yi nga xam ne pratiquement sax mooy ëpp solo, ñun ñaare duñ ko, mais bii ëpp buzz, ñun moom la ñuy jël teg ci kaw. Mais en réalité, il y a d'autres choses yi nga xam ne waxtaan nañ.
Mais information bi dafa nekk information boo xam ne dafa jaaxal ñu bari, parce que màggal yi yàgg na fi am te mosuñu dégg ñu ne dañ ko nar a saboté. Kon pour la première fois nit yëkkati kàddu ne dafa am ñu bëggoon a saboté màggal gi, yàq màggal gi. Xam boobu kàddu dafa diis ci màggal goo xamante ni ay ati ati at ñu bari ci ñun moo ñu jiitu.
Certes, mais moom li mu am rek la joxe ah.
Non, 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 xam nga lan moo jaaxal Sénégalais yi? Dafa ñëw porter discours wax, mais sans preuve quoi, discours sans preuve pour askan bi. Parce que askan bi tamit dañ ciy am wàll. Am na lu ñu war a comprendre. Parce que tey ñu ñëw rek ne kii moo bëgg na yàq émission bi rek, c'est facile. Mais dafay am solo nga ne nga kiy déglu nga ne ko léegi lii tax ñu ne kii moo bëggoon a yàq émission bi.
Waaw, mais xam nga tamit, encore une fois, la population. Certes am nañ droit am li nga xam ne moom mooy information bu jógee ci suñu ay autorité, mais bu ñuy wax affaire sécurité tamit dafa am noo xam ne noonu lañ koy war a traiter. Je pense que le général Moussa Fall, li mu def, c'est tout à fait normal. Déjà wax na li ci des mooy kenn ku ci nekk nga xam ban responsabilité nga ci am. Ensuite, bu fekkee da nga nekk koo xam da nga war a moytu wala da nga war a effectivement nekk koo xam ne da ngay dénoncer, nga di ko def, parce que moom loolu rek la ma am na. Y a des détails yi nga xam ne quand même je pense que temps bi sax du ko may, parce que tey bu bëggoon a toog ci kanam Sëñ Mountakha di def détail bi, ça va être compliqué, te mënul jël rajo tamit fu ne mu taxaw. Je pense que li am solo mooy information bi joxe na, kenn ku nekk na jël ay responsabilités si soit ci dénonciation comme ni mu koy wax, coopérer ak nos forces de défense et de sécurité pour que lépp loo xam ne dafay ñëw rek ñu mën ko gérer, Sénégal nekk ci jàmm quoi.
Dernière question bi, est-ce que jaroon na mu koy wax?
Je pense que avec déjà mag la, il est intelligent, il est extrêmement fort ci wàllu sécurité sur tous les plans, communication baax na. Je pense que bu fekkonte ne waru ko wax, non, du ko wax.
D'accord, naa bàyyi Sëñ Fall mu continuer ci question yi.
Sëñ Fallou, jërëjëf, fi ngeen daaneel am na solo, mais ñu fàttale numéro yi rek, ku bëgg a dugg si émission bi mën nga def 88 628 19 05. Toujours ñu ànd ak suñu gan gi rek. Man damay des toujours ci problème sabotage yi, parce que inondation bi am na problème. Ndox mi saboté nañ ko. Màggal gi saboté nañ ko. Mais donc lépp luy ñëw Touba jàpp nañ ne saboté nañ ko. Mais yéen ñan ngeen tuumaal ne ñoom ñoo jëloon décision pour saboter màggal gi?
Ah, mais loolu neexul wax nag sëñ bi, parce que déjà man bu dee man par exemple, xam man maa taxaw di wax. Bon, boo dee yéen, c'est vrai que da nga bon coalition Benno Bokk Yaakaar, mais man fu ma waxee day engagé ñëpp. Te li may wax nii mënuma la wax ne exactement nii ak nii la demee. Donc tey ñun li ñu mën a am ak li ñu jàpp ne moom moo war a am mooy am na l'état responsable lépp la, ak lu mën di xew mooy responsable. Gis na loo xam ne il était temps mu dénoncé ko, wax ko ba ñëpp dégg ko, xam ko, def na ko. Maintenant le reste nag, kii moo def wala kii de, je pense que loolu kenn ña ca war a liggéey ñi ngi siy liggéey. Le moment venu peut-être di nga si xam gën a am lu leer quoi.
Mais est-ce que yéen en tant que responsable politique fii war ngeen a am information ne comme dugal ngeen fi xaalis mu am ay problème, mais su bagage yëpp jàllee, événement yi yëpp, jàpp naa ne audit war naa mën a am si biir kii yi?
Ah bien, sûr, forcément dina am, parce que tamit état, encore une fois, lu ñëw si kawam lay def, parce que mooy responsable de lépp. Moom bu fekkente ne gis na ne effectivement dugal na xaalis wala dugal na loo xamante ne bii peut-être lu jëm ci wàllu assainissement wala leneen la, bis bu si c'est nécessaire, ah, moom mu gis ne war na def ay audit, gis ne peut-être am na doute ci xaalis boo xam ne joxe woon na ko wala leneen loo xam ne joxe woon na ko, Certainement dina def li nga xam ne moom mooy ay audit, parce que état tamit loolu mooy responsabilité am. Voilà.
Waa, xam naa dañuy ñëw parce que li may wax rek, yow yaa fi teewal premier ministre Amadou Ba. Te ku ni Amadou Ba wax président Macky Sall. Mais ma gis ne population Sénégal dañoo ne jël décision ne dañuy changer système bi. Te Amadou Ba toujours nekk ci système bi. Est-ce que bu fekkee ne yéen teg nañ Amadou Ba, système bi dana changer ni ñu ko sa soxlaa?
Ah bon, man système bi ngeen di wax d'ailleurs, man moom laa comprendre. Li ngeen di woowee si système, man moom laa xamul. Xam man laa jàppee système mooy nit ku nangoo liggéey, mooy nit ku am ay compétences, mooy nit koo xam ne sa rigueur, macha Allah, ñëpp constaté nañ ko. Loolu daal, bu fekkente ne mooy système, kon moom gëm naa ne système bi du gaaw a changer à travers son excellence Amadou Ba.
Suñu man su ma jàppee système bi, mooy façon bi ñuy gouverner la gars yi ne dañ ko bëgg a changer. Te suñu jëlee Amadou Ba teg ko, dafay mel ni toujours AP yaakaar Macky Sall mooy continuer.
Mais xam nga gars yi tamit ñi koy wax duñ majorité bi de. Boobu mooy waa xaw ma 25 % xaw ma. Voilà, ñoom ñoo koy wax.
Non, non, population bu ndee xool.
Non, population bi, la majorité est avec son excellence président Macky Sall.
Non, ci li ngeen jàpp.
Non, mais jusqu'à là, parce que moom mooy gouverner.
Non, mooy gouverner.
Ba 2024, ba 2024 majorité bi ngi ak son excellence Macky Sall.
Non, ba 2024 mooy nekk le président des Sénégalais.
Mais moo nekk, voilà.
Non, Nekk le président, ça veut dire que ñëpp doo yoroo majorité bi.
élection amaatu. Mais ñi ko wateeloon.
Waaw.
Ñi ko wateeloon, man ba léegi damay jàpp ñi ko wateeloon.
Waaw, da
Ba mu nekkaat. Ba mu nekkaat président en 2020, en 2019. Tant que wate waatuñ sanctionné son excellence président Macky Sall, damay jàpp ne moo yor majorité
Mais gis nañ ne majorité bi, am na ñoo xam ne suñu génnee buñ wax, presque Sénégal day yëngu.
C'est-à-dire bu ñu génnee.
C'est-à-dire bu ñu génnee ne nañ leen génn manifesté wu. Ñooñu ñëpp, Sénégal yëpp dañuy génn manifesté wu.
Non, mais boo nee Sénégal yëpp day metti.
Non, Sénégal yëpp, lépp ci Sénégalais yi kon.
Non, yow li nga jàpp ne moo ëpp Sénégal parce que Sénégal du Dakar, Sénégal.
Mais xam nga li ma Li ma jaaxal ci majorité bi, damay d'accord, mais majorité bi man pour man dafa tasaaroo. Xam lu tax? Parce que actuellement premier ministre Amadou Ba mu ngi xëcc, Aly Ngouille Ndiaye mu ngi xëcc, Abdoulaye Daouda Diallo mu ngi xëcc, ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi xëcc. Mais est-ce que kon majorité bi actuellement tasul?
Non, au contraire, te loolu pour man encore une fois sax lu am important, parce que déjà pendant que gars yi ñi ngi xëccoon, kenn ku ne yaa ngi wane sa doole bi nga xam ne te man li xam nga lan laa gëm. Mooy à la fin de journée ñun ñëpp dañuy àndal. Et c'est loolu mooy l'essentiel bi. Li ci des yëpp amul fi mu toll nii. Mun nañu considérer affaire yi comme benn primaire bu am États-Unis d'Amérique wala bu am France wala bu am feneen. Chaque élection ñëw, parti bu ci nekk da ngay gis ay primaire am fa, xëccoo bu extraordinaire nga fay gis. Donc ñun mun nañu ko jàppee noonu. Maintenant le moment venu ñu dem ba xam ne nag il est temps ñu dëgg bal bi, dañ koy dëgg, ñun ñëpp ñu ànd dem. Parce que ñun ñëpp foogoon nañ ne 2019 président Macky Sall du falu sax. Parce que y avait tellement de trucs yi nga xamante da nga naan kii du faluwaat. Mais le moment venu gars yi
Non, non, 2019 gars yi dañ koo kii de.
Sëñ Bàcc, man
Yéen la rek, mais ñun xam nañ ne.
2019 gars yi dañoo annoncé résultat yi.
Yan gaa yan?
Premier ministre nu mu tuddoon?
Gaa yan?
Seen ministre boobu nu mu tuddoon?
Abdoulaye Boun Dionne.
Exactement, moom moo annoncé résultat yi avant résultat yi génn.
Waaw, man mii sax su ma neexee ma annoncé fii ay résultats.
Waaw, mais avant résultat yi génn, avant résultat yi génn.
Mais su ma neexee ma wax ko, peut-être mun na tomber rek, on ne sait jamais.
Non, trop facile.
Si.
Non, parce que résultat yi dañ ko génne ñaari yoon.
Grand.
Tata Mini da koo génne. Amadou kii.
Sëñ Fall, sëñ Fall, gis nga Sénégal.
génne waat ko,
Sénégal, man nga moo laa nekkoon. Afrique centrale def naa fa dëkk yu bëri. Mais grand, fii ñun fii may wax yow ni Sénégal, nit mënu fi sàcc élection.
Waaw, d'accord, léegi yow yaa représenté Amadou Ba, mais ci discours yu njëkk ya dañ déggoon ne moom dañu woon buggut a doon candidat. Ba mu indi woon fi coow. Ñu dem ba ci yàgg mu ne man candidat laa.
Loolu yëpp yaa koy wax de, mais man dégguma si benn. Man dégguma ko de, man dégg.
Léegi coom ak.
Man dégg, déedéet, non, taxawal, man dégg, man dégg, taxawal, taxawal, taxawal rek, taxawal rek.
Kii Diallo.
Non, taxawal rek, taxawal rek, taxawal rek, grand.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Ak Abdoulaye Lan moo ko indi woon?
Sëñ Fall, taxawal rek. Sëñ Fall, taxawal rek. Taxawal rek, sëñ Fall.
Acca, bisimilah.
PM mosul wax day nekk candidat wala du nekk candidat.
Non, Kii Diallo.
Non, taxawal rek, non, taxawal rek, taxawal, bul dem.
Non, dama lay expliquer.
Non, bala ngay expliquer da ngay fii nga dugg nii.
Amoon.
Non, coow li amoon, ñun coow.
Kii Diallo da nekkoon Amadou pré da ngay dem candidat, mu ne ko déedéet.
Kan?
Na Daouda kii Diallo, sëñ Fallou.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo.
Yow nga dégg premier ministre mu ne déedéet.
Président dafa yëkkati loxoom, boo xoolee ci vidéo yi dafa yëkkati loxoom ne ko non, non, nii.
Non, Non, da nga d'ailleurs sax du Abdoulaye Daouda Diallo, c'est plutôt Abdoulaye kii Sarr, Abdou Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr, Ancien maire.
voilà.
C'est-à-dire loolu dafa amoon loo xam ne, comme li ma lay wax nii, le premier ministre mësul wax dafay nekk candidat wala du nekk candidat, mësu ko wax ci àdduna.
Mais lan
Premier ministre, non, waaw, déglu, déglu, non, mais moom, est-ce que moom day nangu kii que ce soit di ko defal, di ko déclarer candidature? Moom buy def, buy déclarer candidat, moom mun na ko def en personne wala mu am ñu mu chargé ñu defal ko ko. Pourquoi un Diop Sarr ou une autre personne di ko defal benn déclaration bi xam ne moom? Mais non, parce que moom li mu wax, li mu yàgg a wax ala kulli haal mooy nan: dama am kilifa, damay loyal ak président Macky Sall jusqu'au bout, sama kilifa la, du ma mas a xëccoo ak moom quoi que ce soit. Loolu bi mu ko waxee yàgg na, du tey. Donc kenn mësul dégg ci kàddu Amadou Ba, premier ministre, mu ne damay nekk candidat wala du ma nekk candidat. Mi ngi bàyyi bopp, bàyyee boppam ak kilifaam. Lu ko kilifaam avancé.
Premier ministre moom Premier ministre moom moo doon wax président Macky Sall amul sañ-sañu def troisième mandat. Moom moo ko doon wax.
Man de daa mel ni dégguma loolu de.
Wax ko Assemblée nationale, biñ ko posé question lam tontu.
Lam toll.
Ah, man dégguma.
Li constitution bi wax leer na, mu tontu gars yi.
Vous êtes journaliste, bu ngeen ko waxee peut-être ma mënusuma ko dégg.
Moom moo toogaat daan ne: Man, décision bi président jël, man sax doon naa ko poussé ne ko continuer.
Moom moo wax loolu.
Boo ko waxaat ci benn émission benn Non, benn émission télé la ko wax.
Bon, peut-être information la pour man, Bon, de toute façon
Assemblée la ko waxee bi mu wax.
Bi ensemble la ko waxee. Bi mu wax ko benn
De toute façon man laa wax man.
Di ñëwal suñu wax, yaa ñu gën a dàq.
Waa non, déglu.
Yaa ñu dàq gëstu.
Waa, déglu rek.
Gëstu premier ministre foofu.
Man d'accord, mun naa d'accord ne maa leen dàq gëstu premier ministre. Donc man li ma am si moom, moom laay génne. Yéen li ngeen am nag, yéen bu ngeen génne, peut-être yéen la engagé, mais man li ma xam si moom te gëm ko mooy le premier ministre. Waxu démbam mooy waxu tey, il est toujours cohérent sur ses positions, quelle que soit position bu mën di jël.
Mais foofu Foofu cohérent wul.
Man li ngay wax déjà, man li ngay comme léegi bëgg lu, parce que man musuma ko dégg.
Assemblée nationale ñu posé.
Musuma ko dégg, sincèrement, musuma dégg foo xam ne le premier ministre prononcé wu na ci ay candidature président Macky Sall ak ay candidat. Non, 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 franchement man musuma ko dégg, man musuma ko dégg. Su amoon premier ministre position am sera la même position, billahi wallahi, parce que du changé. Ku ko xam-xam ne du changé. Bu ko amoon tey, du lu ñuy laam-laameen dégg naa ko, dégg ma ko. Loolu la ma waxoon démb, soo ko laajatee moom lay wax, te ñun ñii ànd ak moom, wallahi loolu la ñuy waxaat.
Non, man moom.
Yow peut-être da ngaa jaawale quoi.
Non, jaawale premier ministre toog Assemblée nationale.
Est-ce que Moo fa nekkoon jaawale?
Si Su ma juumul, Mimi Touré moo ko posé question boobu. Su ma juumul, moo ko posé question boobu. Ne ko man ak yow xamante nañ yàgg ngay xeex mbirum troisième mandat, te gëm naa ne tey di ma ci tontu.
Mu ne ko lan?
Yaa ngi rappelé bu baax question boobu. Mu moom bi muy répondre, loolu la dikkaat wax li constitution wax.
Ah.
Ala kulli loolu la président def, kenn amul sañ-sañu def lépp ñaari mandat.
Mais yooyu
Mais loolu gars yi partagé ko fi stade stade ko fi.
waa Déglu, xam nga de, xam naa peut-être da nga bëgg ma, mais man fi ma ciy ñëwee mooy déjà.
Xanaa temps yi da ngaa déconnecté woon.
Non. Pas question Pas question déconnecté sax, mais dama ne, même bu fekkonte ne loolu dafa am, premier ministre wax ko, bu fekkonte ne daf ko wax.
Wala boo fekk Gabon.
Moo ko wax kay.
Dama ne même bu fekkonte ne daf ko wax, tey ñun àgguñu foofu yëpp. Parce que xam nga, waa déglu, xam nga la moo tax àgguñu foofu yëpp?
Tey moom
Le président de la République moom mi nga xam moo joxe woon parole am, ñëw na respecté ay parole am. Je pense que loolu ne si c'est derrière nous quoi, à la limite.
Non.
Loolu.
Non, nekkul ci suñu derrière. Xam ndax nekkul ci ginnaaw? Mooy est-ce que moom, par rapport ak li président wax tey ba assumé ba def ko, est-ce que bu fekkee moom la dina ko assumer? Parce que bu waxee tey lii, suba mu wax la la. Bu yàggee en fait doo comprendre.
Mais lan Non, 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 premier ministre Amadou Ba, ku ko xam.
Xam nga tey moom ginnaaw président moom premier ministre ngay wax.
Dama ne le premier ministre, futur président du Sénégal, incha Allahu rabbi, Amadou Ba.
Non, c'est tànne.
Mësul Mësul wax ñaari wax fu mu Yàlla xam ne demal nga demaatal ci archive yi. Le premier ministre Amadou Ba, il est tellement cohérent. Loolu moom lu nit ñàkk xam PM xamal ko loolu. Si ses positions, il est complètement cohérent. Loolu moom du ma ci sax débat quoi, sincèrement.
Mais léegi Ak candidat yu bari yi ngeen am yi biir APR.
D'accord naa ci.
Mais naka ngeen di def ba am léegi nag déjà? Est-ce que bu ngeen jiitalee kenn koo xam ne yéen bëggu leen ko, est-ce que du ngeen dem vote sanction?
Non, ñun kay ki ñu jiital bëgg nañ ko, c'est le premier ministre Amadou Ba.
Non, yéen a ko jiital, mais président jiitalagul kenn.
Non, ñun moom lañ jiital. Le président la muy def.
Waaw.
Ñun duñ ci avancé. Xam nga ñun fa la ñuy avancé. Fa la ñuy avancé.
Waaw.
Mooy li ñu gëm ne mooy am.
Non, xam nga yéen da ngeen a ànd ak Amadou Ba.
Mooy lan?
Amu leen plan B.
Ñii ànd ak Aly Ngouille Ndiaye, ñii ànd ak Boun Dionne. Ñoom ñoo bëgg.
Léegi suñu demee, par exemple ñu ne Aly Ngouille Ndiaye muy jiite, yéen naka ngeen di taxawee seen taxawaay?
Ñun amuñu souci boobu te duñ ci sax avancé. Xam nga lan moo tax ñu avancé? Ñun dañu gëm ne premier ministre mooy nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Du traversé wul sax suñu xel que ne premier ministre du nekk candidat.
Ñi si des Duñu laal dara.
Bon, loolu xam nga, ñun xam nga lan moo tax. Ñun position bi ñu nekkoon, benn position bu naturel la. Moo tax duñ ko mës a dépassé. Xam nga lan moo tax? Président dafa wax. Xëy na ñun ñi nga xam ñoo ànd ak son excellence, ñun ñooy wax, ñooy pousse, ñooy def en sorte que président jël ko. Wane effectivement yéene ji nga xam ne Sénégalais yi am nañ ko, parce que quoi qu'on puisse dire tey, premier ministre nekk candidat pour Benno Bokk Yaakaar, c'est devenu quand même benn demande sociale. Ça dépasse largement suñu coalition.
Ñëpp dem. Ah, mais man information bi dañ ne Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon au tête.
Ça, daf ko dépasse. Donc pour wax la Bon, je sais pas, man li ma xam mooy premier ministre Amadou Ba laa xam, moom laay défendre depuis le début, bien avant président di def sa déclaration. Dama ne à 80 %. Audio yi, je pense que bu effacé wul, 10 heures avant président Macky Sall di def sa déclaration pour wax ne du nekk candidat, ma ne à 80 % gaw ma ne président Macky Sall dina nekk candidat. Si biir audio yi fi ma nekkoon doon waxtaan, ñu posé ma benn question, ma ne leen te kenn laa jàpp moo mën a yëkkati relève bi, mooy kan? Mooy Amadou Ba.
Ah, parce que moom nga àndal.
Donc Non, pas question, mais bu ñuy wax logique politique ak cohérence ak xool lu baax ak li gën.
Waaw, non.
Mais amul beneen choix bu dul Amadou Ba.
Mais sëñ Bathie, Amadou moom bi mu nekkee premier ministre la ko ñu bari xam. Bi mu nekkee Ci domaine, waaw, moom laay wax, xam nga fi ñu toll politique la ñuy wax daal.
Ci domaine politique.
Mais ci domaine nu liggéeyam, loolu mi ngi nekkoon impôt et domaine. Mais bi mu nekkee premier ministre, ci la ko presque Sénégalais yu bari xam. Kooku léegi bu demee nekk premier ministre, bon, gars yi xamagun lan mooy plan d'action. Xamagun lan la mën ci politique. Kooku léegi bu génnee, moom naka lay campagne sénégalais? Lan lay teg ci loxo Sénégalais?
Déjà li war a tax sax Sénégal yi amaat beneen gis-gis mooy ku ne xam na ne président Macky Sall moom jékkiwul jékki nii rek ne du ma nekk candidat. Wax na ko, ça fait bien bientôt, bien, comment dirais-je, 7 ans avant ou 5 ans avant moment bi ñuy waxee nii, n'est-ce pas? Kon moom bu demee ba mu des ay 2 ans wala ay 3 ans, mu jël Amadou Ba teg ko premier ministre, ça veut tout dire. Te pourtant bu ko neexoon mun na am na ñu ko gën a jege peut-être si wàllu politique, ñoo xam ne peut-être bu leen xamee ak gis-gis rek, peut-être mun naa am xëy na.
Non, xam nga-
Donc le fait que moom président jël ko, ne Sénégal yi xool, Sénégal yi xool leen, xool leen sama waa ji.
xam nga
Donc loolu war na yee Sénégal yi mu xam ne y a quelque chose boo xam ne gars yi ñu ko doon préparé.
Waaw, mais xam nga nekk premier ministre rek Pour mu jege ko taxul mu préparé Amadou Ba, ndax mënoon na ko jox beneen poste tamit, teewul mu préparé ko.
Non, mais ñun li ñu xam ci Sénégal ak Afrique d'une manière, même en dehors de l'Afrique, premier ministre, ku xam régime yi ñuy fonctionner, ñun fu ñu ko teg, non, da ngay xam ne am na lu ñu namm si kooku.
Léegi yeneen premier ministre fi jaaroon nag?
Mais yooyu c'est du passé, mais ki fi nekk nga xam ne moo fi nekk actuellement, te quoi qu'on puisse dire, dafa am loo xam ne gars yi dañu ko bàyyiwul xel, mooy le ministre du finance. Kooku du, c'est pas n'importe qui lañ koy jox benn affaire étrangère. Si moom xool, waxuma sax ci dañ koy jox nit muy dem wala non, mais moment bi ñu ko koy jox ak bi ñu koy récupérer ak bi ñu koy jox ministère des affaires étrangères ak bi ñu koy nommé premier ministre, da ngay xool écart boobu, xool bu ci nekk lan la ci président jublu woon ak rôle yi. Ba pare PSE bi bul ko fàtte.
Waaw, mais bu ñu jëlee exemple ci Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye presque tamit il est mieux placé parce que nekk na fi ministre de l'intérieur. Ngeen joxaat ko fa ay poste. Ba pare tamit Aly Ngouille Ndiaye moom, majeure partie Sénégal xam nañ ay activités par rapport que yéen ñi nga xam ne da ngeen si doog di jot.
Xam nga c'est difficile ça, c'est-à-dire tey journaliste yi léeg-léeg da ngay reew a tas, parce que xam nga la mooy problème. Yow par exemple, nga baal ma, maa ngi lay kii sax, sëñ Fall.
Waaw,
Tey boo nee la majorité des Sénégalais xam nañu Aly Ngouille Ndiaye. Bon, je suis désolé même may tudd turam parce que bon, voilà, mais dama xam ne rek, bon, c'est juste peut-être benn façon di ma xaw a yëngal, mais Loolu du problème quoi, parce que xam nga lan moo tax mooy malgré tout, malgré xam diw malgré tout, président daf leen fi ne tege ñoom ñëpp, andi son excellence def ko premier ministre, jox ko ay secret yoo xamante ni bi mësul am fenn.
Non, non, non.
PSE tey bu ñu koy doxal mu am réussite bi mu am, c'est grâce à qui? Son excellence Amadou Ba. Te xëy na Sénégal yëpp xam ko wala Sénégal yi gën a xam kii, loolu peut-être sa façon waxin la wala, mais xam naa ne man li ma xam mooy fi may waxee ak yow nii, président Macky Sall moo ñu gën a xam ne le candidat idéal, c'est bien son excellence Amadou Ba. Président Macky Sall laa wax de, xam nag.
Léegi lan mooy problème bi ba léegi président mënul def choix? Heure bu ko jàppee, bu dikkee mu fombaat.
Non,
Jàppaat na ko, j'espère le 9 bii ñu jëm.
Le 9 Samedi, loolu la ñuy wax, mais bon, je pense que c'est pas un problème. Pourquoi? Parce que président moom, sànq rek maa ngi ko doon wax ci benn plateforme, président bu ko neexoon suba suba mu gëmmu dóor, mais président kilifa la ba pare, responsabilité bi tege ci kawam dafa garaaw, parce que koo xam ne da nga ne da ngay dem sa njaboot, war nga fexe en sorte que ñoom ñëpp ñu àndandoo booloo. Je pense que tey président bu amee di xaar nag, c'est juste parce que dafa bëgg a appliquer benn diplomatie entre ñun. Tey
Kon su ma la dégloo, am ngeen problème.
Y a pas de problème parce que Pourquoi?
Non, si.
Non, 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 c'est pas un problème. Pourquoi? Parce que tey ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, man su ma neexee ma ne ah man de Amadou Ba laa àndal, su la neexee sëñ Fallou nga ne ah man de diw laa àndal, x y. Président nag moom ci sañ-sañam, le fait que ñun ñu am tendance kii laa bëgg a àndal, kii laa bëgg a àndal, moom en tant que kilifa mun na xool ba mbir sedd ratax, yaa ngi dégg, mu def ko d'une manière bi nga xam ne ñëpp danañ ci gis seen
Mais la fois passée président waxul dem leen waxtaan seen biir.
Dem leen waxtaan seen
Mais raison de plus, loolu moo tax ma ne la dafay dawal diplomatie. Xam nga ma neexoon président mu xëy xëy ne diw mooy sama candidat, kan moo si man dara, te boo boobaa gars yi dañ koy Mais Tas amul.
Mais est-ce que bu boobaa bu boobaa parti bi du tas?
Gis nga coow li moo fi nekk. Te président, comme li ma la wax, ndey ji Seex la, c'est-à-dire tey moom ak lu mën di xew, bëgg na kenn ku si nekk buy tàggoo ak yow mu tàggoo ak yow si jàmm ak salaam, comme si mën a doon ci candidat yi nga xam ñoom ñoo taxaw bëgg ne dañu bëgg a nekk candidat. Donc loolu c'est juste ça. Mais à mon avis man, président amul benn souci. Aussi ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar amuñu benn souci, parce que tey affaire yi c'est clair déjà pour tout le monde. En tout cas li ma gëm mooy président am na choix, te choix bi fenn rek la, mooy Amadou Ba.
Aly Ngouille Ndiaye mu ngi campagne de.
Ah bien, il a le droit de campagne, mais Bougane mi ngi campagne.
Non, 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 man maa ngi Benno Bokk Yaakaar.
Ñu gën a bokk yaakaar. Aussi mi ngi campagne.
Non, ça juste pour wax la ne campagne du, c'est pas ça le problème. Xam nga la mooy problème? Mooy kii Sénégal yi wax, mooy ki président Macky Sall jublu, ki Sénégal yi jublu.
Xam nga sëñ Bàcc, dogguma la, soo nee ki Sénégal yi jublu.
Le premier ministre Le premier ministre
dafay mel ni kon Sénégal yi yëpp dañoo jublu ci Amadou Ba.
Ah, ñun de tendance boobu la ñu am. Parce que tey Effectivement.
Yéen jàpp ngeen ne Sénégal yi yëpp.
Léegi
Est-ce que xam nga ne benn affaire dinaa leen ko wax. Gis nga wax naa sama gars yi ñi nga xam ne dañu nekk si coalition Benno Bokk Yaakaar, ak même ñi nekk si à côté de Amadou Ba, dama leen ne bu ngeen deful ndànk, ñenn ñooy jóge si opposition bi ñëw porte candidature Amadou Ba.
Ah bon?
C'est pas bu fekkee comprendre ngeen li ma bëgg a wax.
Non, comprendre nañ léegi.
Parce que Sénégal yi ñoom ñoo am yëg-yëgu ci Amadou Ba gouverner leen.
Non, xam nga Sénégalais yi, comme li nga ma wax sànq, boo nee Sénégalais yi dafay mel ni Sénégalais yëpp la, mais.
Non, dafa am lu ma bëgg a laaj.
Aja sëñ Fallou.
Amadou Ba, fan ngeen teg seen tànk? Maanaam yéen ngeen teg seen tànk xam ne lii lu wóor la, ba gëm ne Amadou Ba askan bi soxla nañ ko.
Waaw, voilà.
Déjà du génneel fii da nga def micro trottoir, da nga xool même ci opposition yi gën a radicaux, li ñu lay wax mooy lan? PM moom bu ñu ko tegee ça va quoi, danañ dem ànd ak moom. Man damay dem ci ay moment wala ci oto wala fu ma dem soo fa Amadou Ba, mais da ngay koo xam da ngay am na suma démb rek, tout récemment am na benn copine bi nga xam ne dafa nekk à l'extérieur, Italie la nekk. Kooku dama day sànni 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 xeer Macky Sall nangam sangam. Bon, je sais pas, xam naa su ma déggee dina ma yow yaa may weer, mais dañu waxtaan, mais moom kii bi mu am mooy tey bu fekkonte ne Amadou Ba moom, Amadou Ba lañu fi teg, moom même bu doon def le tout possible ba jàppale Amadou Ba dina ko def, wala même bu fekkente ne jàppale wu ko bi dina fexe ba nit ñi jàppale ko, te loolu c'est naturel pour ñeneen ñi.
Mais est-ce que bu ñu tegee Amadou Ba nii toujours, dafay mel ni toujours Macky Sall mooy gouverner de?
Non, ci seen gis-gis, mais tamit c'est normal. Xam nga lan moo tax?
Ah.
Confiance du caaxaan, kóolute maanaam du caaxaan, vision du caaxaan. Te tey non, le premier ministre am na vision boo xam ne peut-être c'est personnel, mais dafa nekk si sous magistrature bu président Macky Sall, c'est-à-dire si nekk premier ministre bu président Macky Sall. Tey li nga xam ne moom mooy vision bu président Macky Sall moom la nekk di doxal.
Non, Su demee ba léegi.
PSE. Non, c'est-à-dire, non, xaaral ma yeggale, non, xaaral ma yeggale. C'est-à-dire tey moom même le président Macky Sall, ah bon, ma dem au-delà même, le président Abdou Diouf bi muy ñëw dafa fekk loo xam ne président Senghor moo ko commencé, mu continuer ci vision fi mu ci mën a yem, moom mu yemale li ci des, mu continuer bosam. Abdou Diouf def ko ak, comment dirais, Abdoulaye Wade def ko ak Abdou Diouf, Macky, président Macky Sall def ko ak Abdoulaye Wade. Tey le premier ministre Amadou Ba su egsi woon tey si pouvoir bi, li nga xam ne jàpp na ne lii mënul ñàkk, te jàpp na ne lii continuité lay doon pour yéene bi nga xam ne son excellence monsieur le président Macky Sall am na ko pour le Sénégal, mais daf koy appuyer à 100 %. Li nga xam ne nag jàpp na ne xëy na même bu fekkoon dem na ba ci biir mu gis ne lii président Macky Sall ni mu ko tege woon Xëy na defoon na ne peut-être dans 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, voire 10 ans mën na ko yegg. Moom bu jàppee ne dans 2 ans wala dans un an war na ko mën defar, mais su boobaa da koy dafa day appuyer tout simplement ci kii bi mu gaaw rek, mais continuer lay doon.
Xam nañ ne État moom c'est une continuité, loolu xam nañ ko. Mais maanaam ay projet boppam, bu eggalee projet Macky Sall ba pare, est-ce que Macky du ko joxaat yeneen projet pour mu continuer yooyu laa wax?
Bon, loolu moom xaw météo lay xaw a doon, waaye problème bi daal mooy lu si mën di am mooy Xam nga.
Xam nga lan mooy question bi? Kii posé wul question. Xam la mooy question bi?
Damaa déggul wolof wala lan?
Xam la mooy question bi? Actuellement lii ñuy dund nii. Lii Sénégal dund. Tëj ay mille nangam personnes ci kaso bi. Actuellement nii Sénégal yi di am problème mu inondation. Actuellement nii Sénégal di am problème mu ñàkk ndox. Problème mu tali yu am problème des fois ci yenn côté ak yenn secteurs yi. Mbay mi tag. Yeneen yi tag. Dañ ne est-ce que Macky, par rapport ak tey président Macky Sall ni mu nekk nii doxal, est-ce que bu ko président Amadou Ba remplacé tey premier ministre, est-ce que du doxee comme noonu?
Xam nga, est-ce que la ñuy wax, est-ce que ngeen D'accord, non, d'accord, wala bàyyi moo tax est-ce que la ñuy wax.
Question ñooñu dañuy posé.
Mais xam nga lan laa gëm? Mooy état continuité la. Te Amadou Ba, ku ko xam ak vision bi mu am ak macha Allah détermination bu mu am pour le Sénégal, du randale benn projet boo xamante projet Macky Sall bu baax pour le Sénégal la, du ko dandale. Au contraire, daf koy appuyer. Maintenant nag, kenn ku si nekk am na lu la Yàlla may. Bu fekkente ne le président Macky Sall doxalinam mun na nekk lu yeex, mais lépp bu sottee ñëpp ne gonga. Premier ministre Amadou Ba ñëw jàpp ne lii de ah yeex na te mun na ko gaawal, mais daf koy gaawal. Ça ne veut pas dire que ne dafa bàyyi projet bi nga xam ne moom la président Macky Sall amoon, mais moom continuer lay def, mais xëy na ci ni mu koy defee moo gën a gaaw. Donc loolu c'est pas un problème, à mon avis du problème. Quel que soit lu man di am, lu man di am mooy le premier ministre itam benn rek la, mooy naka la mën a fexee ba développement du Sénégal nekk loo xam ne day réel te léegi léegi lay doon, Sénégalais yi nekk ci jàmm. Ce qui est sûr moom mooy kenn du ne problème amul ci dëkk bi. Ku ko wax ku ne moom gars yi danañ jóg waxtaan ak yow. Mais li am solo mooy le premier ministre.
Problème yi di am nag, premier ministre ci la bokk de.
Dana ci def loo xam ne.
Premier ministre ci la bokk de, bokk na ci li tax problème yi am de.
Problème yi
Non, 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 au contraire.
Xanaa du premier ministre?
Non, c'est-à-dire benn affaire la Sénégal yi war a xam, c'est-à-dire tey ndar xëyul sotti, loolu la gars yi faral di wax. Mais Non.
Ndar daa yàgg commencé sax.
Non, mais non, mais Quoi qu'on puisse dire, tey Touba gi ñuy wax nii, xam nga yaa ngi wax problème mu tali, ainsi de suite.
Ndar yàgg na de.
Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante rek te Yàlla tax, xam nañ ni amélioration bu extraordinaire am na ci diggante Dakar ak Touba ak feneen ak feneen ci biir Sénégal. Tey ñi ngi wax ay inondation, ñi ngi wax ay embouteillage, mais autoroute à péage bii tey bu fi amutoon naka lay mel? Xoolal train bi ak lu coow li bëri bëri, defaraat nañ ko ba mu ne seng, ñu tegaat ko ci yoon bi. Kon di wax ni problème moom, di wax ne amut moom, franchement day compliqué. Mais il faut aussi ñu reconnaître que ne le président Macky Sall mi ngi def ay efforts extraordinaires. Te tamit li mat a bàyyi xel mooy lan moo leen di wan ne président Sénégal rek moo ko ñor, premier ministre également. Touba gi nga xam ne pratiquement jàpp nañ ne du foo xam ne dañ ko fay wateel, mosu fee gagné, lim fi def ci ay réalisation ak yéene bi mu fi am, loolu preuve la pour ñu xam ne président Macky Sall ak gouvernement am liggéeyal Sénégal, Sénégal yi nekk ci jàmm dong moo leen tax a jóg.
Léegi man dafa am lu ma bëgg a laaj. Parce que man depuis 2012 ba nii, man benn yoon laa gis Macky Sall mu ñëw Mbàkke. Mais lan moo waral loolu? Bu ñëwee day wër Mbàkke rek dugg Touba.
Waaw, mais je pense que loolu nag doon na am solo. Peut-être le maire wala les représentants du président Macky Sall moom, bu ñu toogoon fii ci Mbacké, dinañ la mën a jox exactement lan mooy problème, parce que xam naa ne réeroo amut seen diggante. Te gëm naa ne plan bu mu si mën di teg, soit muy Mbacké wala muy Touba, plan bi moom benn rek lay doon, mooy naka lay yëkkatee Mbacké, naka lay yëkkatee Touba, yéene bi benn la. Donc nag ñëw fii, ñëw na fi, loolu moom je pense que gars yi bu ñu fi ñëwee, boo leen questionné moom dinañ la wax exactement, wala peut-être gars yi jox la numéro président Macky Sall.
Ma invité ko.
Léegi balay waxtu wi jeex, dañuy daal di dugg ci réew mi.
Waaw.
Ci arrestation yu bari yi nga xamante ni jot nañ ko fi seetlu temps yi. Bari na lool. Yàqu-yàqu yi bari na lool. Ban jàngat nga ci am en tant que personne bu Benno Bokk Yaakaar, en tant que responsable aussi ci département bi?
C'est vrai, bon, c'est vrai, arrestation yi am na, yàqu-yàqu yi comme ni nga ko waxee am na, mais yooyu yëpp tamit dañuy jàpp ne rek état buy fonctionner.
Moom yooyu yëpp si biir lay xaj, parce que tey xëy na am na yeneen dëkk yu ñu doon nekk, peut-être ci beneen dynamique la ñuy nekk leen, ci leneen la ñuy nekk par rapport ak yi fi jaar yëpp. Alhamdulilah, tey am nañ état bi nga xam ne état bu responsable, état boo xam ne mi ngi liggéey. C'est vrai que ñi ngi laam-laamee démocratie, mais man li ma gëm mooy démocratie sénégalaise mi ngi dox en tout cas à 100 %, même boobu xëy na ma wàññi ko, mais xam naa ne à 90 % mi ngi dox. Maintenant ñi nga xam ne Yàlla def na.
Taxawal, taxawal, taxawal. Ci démocratie boobu nga dugg, bala ñoo sori, expliquer ñi ñuy déglu lan mooy démocratie.
Démocratie mooy déjà ñu li ñuy def nii, ça fait partie. Mooy lan? Ma am temps mën a ñëw toog ci télévision, rajo télévision bu Média TV, Baol Média, wax sama soxla, génn dem sama yoon. Yéen ngeen am seen ay question posé ko, ma tontu ci, dem sama yoon. Ci jàmm ne ñooy. C'est déjà loolu rek preuve la pour démocratie.
Loolu preuve, d'accord. D'accord, demal, après naa ni samay question foofu.
Donc bu ñu nekk ci état boo xam ne dafay def liggéeyam, ñi ñu fi jàpp ñëpp, à mon avis, nañ ñu considérer rek ne état bu Sénégal mooy def liggéeyam, justice mooy def liggéeyam. Je pense que xëy na bu dee lu ñu war a xam la ñun en tant que sénégalais lambda wala en tant que sénégalais journaliste ou je ne sais pas, li ñu ci war a xam dinañ ko xam. Mais li am solo daal mooy justice buy def liggéeyam, état buy def liggéeyam, et que voilà, c'est simple à mon avis, loolu kese la, du leneen.
Ok.
Waaw, mais sëñ Fallou.
Waaw.
War dafa wax ne démocratie yi, li ñuy def démocratie la, nga am question laaj mu tontu la, affaire yooyu. Mais pourtant ñi ñu jàpp ñëpp, xaaj bopp dañoo amul lu metti seen xol wala luñ bëggoon a dénoncer. Ñu dénoncer ko, ñu fekk leen fa jàpp leen.
Ah mais ñun ak lu mën di xew, état de droit ci la ñu nekk. Gis nga li ma am possibilité ñëw toog sama micro di wax nii rek. Bon, moo mën a tax ma wax lu ma neex de.
Ah non, comprendre nañ.
Ah non, mais c'est ça.
Waaw, léegi xam nga dañu am benn remarque bu ñuy gis.
Waaw.
Parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ, dañuy suivre télé yeeg rajo yeeg fu nekk partout. Ñuy gis ñenn di toog ci télé yi, ci plateau yi, di menacer ay doomu aadama. Après ñoom dañuy nekkaat ci mbedd mi ànd ak nit ñi doxi seen soxla. Ñu gis kenn koo xamante toog na ci kur ko coin def benn live wax xalaatam. Peut-être wax na sax loo xamante ni peut-être yow da ngay jàpp ne lii xalaatam la. Ñu dem fekk ko fa mu nekk, dajji ko, dugal ci kaso bi. Kenn nekk ci plateau bi menacé doomu aadama, pare dem ñibbi nànk te dara xewut. Est-ce que loolu tamit mën nga ko gis di nangu ne démocratie am na ci réew mi?
Ah oui, bien sûr, parce que lu ci lu mu si mën di doon rek. Encore une fois mooy état buy liggéey, c'est-à-dire tey yow niveau bi nga am pour comprendre ki toog si télévision di wax ak ki nekk si yor benn entreprise am di bind ak kii am. Niveau de compréhension bi nga ci am noonu. Du moom la ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer réew mi am. Donc ñun, encore une fois, nañu jàpp ne si état de droit la ñu nekk. État de droit bi nga xamante ni bi tey képp koo xam ne jàpp naa ne def nga lu méngoog yoon teg la loxo, ah man jàpp gëm naa ne yoon dina teg loxo. Boo defut, yaakaar naa Sénégal yi bëri nañ ñoo xam ne ñu ngi dox seen ay affaire de kenn laalu leen, kenn woowu leen, te dañu nekk si.
Kon yow bu ma la dégloo, ñi ñu jàpp ñëpp ñoo def li ñu leen jàppe.
Non, def na defut, loolu du man maa koy wax, la justice moo koy wax. La justice moom bis bu décidé bu ne condamné na X wala Y.
Mais nag Mais en tant que élément wu premier ministre Amadou Ba war a gouverner, jàpp ne war nga mën a gouverner 2024 réew mi. Mais sa posture ci taxawaay boobu ak lii di am nii ci arrestation yi, am nga ci sañ-sañ boo ci mën a waxee?
Sañ-sañ bi ma ci am mooy que la justice soit faite. Justice bi mi ngi def liggéeyam. Ku ci nekk la nga xamante ni yelloo nga ak moom, gëm naa ne justice dina ko def, parce que justice sénégalaise moom, ku ko xam-xam ne du justice boo xamante ne bii, bon, xëy na gars yi moom, may du justice ku mën a am ndey ak ku ma amul ndey. Justice day def liggéeyam. Man daal.
Mais est-ce que bu ñu demee ba président de la république toog di wax tax wax askan bi ngir ñu am confiance seen justice, est-ce que justice kon def na la war a def?
Mais loolu rôle président la.
Bu demee bay convaincre askan bi pour ñu amaat confiance ci justice.
Non, pas convaincre. Président musul jóg di convaincre qui que ce soit pour que ñu gëm justice wala ñàkk gëm, parce que déjà.
Di informer waat population bi.
Non. Non, c'est-à-dire tey foo dem si àdduna am ñoo xam ne ñu ngi tëdd nelaw, am ñoo xam ne peut-être tey li gars yi, parce que boo xoolee xam nga lan moo waral loolu, y a détails yi nga xam ne c'est pas la peine ma ciy dugg, mais am na nit ñi nga xamante ni bi tey seen ité yëpp mooy naka la ñu mën a fexee ba deru Sénégal yàqu si àdduna bi. Donc nag en tant que président de la République moom am na aussi droit li nga xam ne jàpp na ne peut-être nit ñi buñ ko déggee mun nañu jàpp ne lii mooy réalité bi, alors réalité bi ak li am bokk, moom mu taxaw ne leen ah attention nangam nangam, loolu c'est normal à mon avis.
Sëñ Fallou, ñu fàttali numéro yi.
Léegi waaw, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Léegi dañuy ñëw ci kaaw Djamil Sané.
Xam nga Djamil Sané?
Waaw, dégg naa ko.
Dañ ko arrêté ci kaw Juan Branco. Juan jàpp nañ ko samedi, dimanche ñu déféré ko, lundi ñu libéré ko. Djamil Sané mu ngi ci kaso bi. Lan nga mën a teg foofu que ne justice mu ngi def liggéeyam?
Mooy le fait que mu jàpp ke, libéré ke, parce que man justice at mënuma ci wax lu.
Te dañ ne Djamil Sané dafa jàppale Juan Branco ci dugg seem ci réew mi yu demee noonu.
Loolu yëpp
ak génnam ci réew mi.
Waaw.
Dañ ne d'accord, mais justice li mu jàpp.
Mais loolu lañ koy toppee.
Waaw, yow loolu nga wax.
Déedéet. Do ah.
Non, c'est-à-dire man yow loolu nga wax.
Xam la ma jaaxal.
Yow parce que question boobu nga
Xam la ma jaaxal. Man bàcc si la mi dugg ci sunu émission direct, joxe xalaatam direct, dafa wuute ak mi toog fii. Bàcc bi toog fii bëggu la xam dara.
Waaw.
Si.
Bàcc bi woote, macha Allah, da ngay xam ne kii woote borom xam-xam la. Man xam naa ne man ki ma kii woote borom xam-xam la, mais man ki toog fii tey dafa mel ni ku dégager ay responsabilités ci lu bari. Mais bàcc, lan mooy problème bi? Est-ce que kon.
Xam nga lan mooy problème bi?
Est-ce que.
Xam nga lan mooy problème bi? Problème bi mooy bon, je sais pas nan laa ko mën a expliquer, mais man fu ma sama toog fii, c'est autre chose. C'est-à-dire naan su ma toogee toogalatuma man bàcc si la man mi jël sama téléphone woote, xamoo ma, xaw ma la, ma woote.
Bokkul.
Xam nga bi nga affiché nii ne bàcc si la élément Amadou Ba nangam nangam, tout affaire dafa changé. Donc man lu may wax, lu ma ciy wax, dinaa ko mesurer d'une manière bi nga xam ne suba bu ñu demee waxaat ko wala lii yaa fi waxoon, ma man ci dellu si waat. C'est-à-dire loolu il faut ñu def différence boobu.
Non, gars yi Gars yi
Mais li am mooy li ma lay wax nii tamit du lu nit mën a dindi. Suñu justice day def liggéeyam.
Non, gars yi ne mën ngaa wax garaawut. Gars yi ne yéen ñi far benn bokk yaakaar amu leen problème. Mën nga wax, waxal garaawut, libre nga pour wax.
Voilà.
Waaw, man damay communiquer, damay kii de, man defuma communication ba nu mu bëgg la. Donc moo tax comprendre naa leen, mais gis nga dinaa wax, y a pas de souci, maa ngi wax aussi, mais la ma bëgg wax rek ne y a pas de souci. Xam nga ñun li ñuy wax tey parfois yenn wax yi, c'est pour ñi nga xam dañuy wut buzz à la limite. C'est-à-dire tey wax loo xam ne après dañ koy dagg, gars yi di ko non, man ma si loolu.
Waaw, lan mooy seen problème yéen ak Ousmane Sonko?
Waaw.
Non, ñun amuñu problème ak Ousmane Sonko.
Si. Si.
Non, amuñu ko. Pourquoi?
Si yéen fu ngeen jóg naan taalkat yeeg yàqkatu réew mi. Non.
Non.
Non, y a problème nag.
Mooy damay revenir rek ci suñu justice. Man Massamba, du man maay wax Ousmane Sonko def na lii wala defut lii. Suñu justice moo koy wax. Dañu nekk dans un état de droit bi nga xamante ni bii nit ku fi def lu jar ñu téye la, ñu téye la. Ku ko fi
Yow, est-ce que jàppoo ne Ousmane Sonko li muy dund nii tey, premier ministre bu fekkoon ni nekkul premier ministre, opposé ak président Macky Sall, dina daj lu toll nii?
Ah, ça dépend ci position am rek bu boobaa. Xam nga tamit nit ku nekk sa position yow bi nga am. Xam premier ministre moom ko xam-xam ne moom du doxul ci yooyu.
Doxul ci lan?
Moom Ci état de droit lay dox.
Ci lan?
C'est-à-dire tey premier ministre, même bu fekkoon dafa nekk ci opposition bi laa wax, mun na radicaliser wu, mun na def Dama ne la premier ministre laay wax, dama ne bu nekkoon ci opposition bi radicaliser wu, mun na def n'importe quoi, mais du mas a violer li nga xam ne moom mooy suñu ay c'est pas du en tout cas du def loo xam ne dafay jalgati suñu état quoi.
Kon Ousmane Sonko doxul ci état de droit.
Jamais, au plus grand jamais, parce que c'est un homme bi nga xamante ne bi lépp lu muy def mi ngi ciy sóoraale état. C'est-à-dire boo gisee man sama bopp ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy ànd ak Amadou Ba, Amadou Ba dañuy commencé changer en toute sincérité, parce que bokk naa ñi nga xam ne man damay xëcc rek dóor mu wàcc, mais Amadou Ba boo ànd ak moom, tu es obligé nga nekk un homme correct, parce que il n'est pas violent. Ba pare tamit du koo xam ne maanaam réewul quoi, réewul. Donc yow tu es obligé, yow même boo réewee nga changé.
Léegi kan moo réew?
Bon.
Non, si, am na ko réew.
Bon, man mun naa reewoon naa quoi, mais changé. Amadou Ba
Waaw.
Non, oui, ma.
Xool yi,
sëñ Ba, sëñ Ba ci wax ji.
Amadou Ba changé na.
Waaw, d'accord. Amadou Ba, li tax man mënuma dugg si moom, man sama yaay bala sant.
Ah voilà, déjà yow Da nga war a jàppale, da nga war a jàppale sax nag.
moo tax mënuma. Amadou Ba, ça veut dire que APR dafa war a bàyyi beneen parti ñëw gouverner. Ba pare man seeni discours, toujours dama siy dégg acte terroriste. Beneen bi, Amadou Ba, man laa wax de, musuma dégg mu wax ci problème mu immigration clandestin yi xale yi def. Te moom moo nekk ministre des sports. Ku ne sport wax jeunesse. Mais lan moo tax boobu léegi waxu ci?
Déjà fi nga commencé après dañoo war a bàyyi loolu moom, c'est pas la démocratie moom. Loolu moom xam naa ni vous êtes un journaliste, mais loolu amee
Non, ça veut dire soo waxee ma ne dañoo war a bàyyi, def nañ seen mandat 12 ans.
Nañ bàyyi ñeneen
Waaw, bàyyi ñeneen, qu'est-ce que ça veut dire? Bàyyi ñeneen mos mooy lan? PS bàyyiwul parce que dafa bëgg a bàyyi, dañ ko dóor ci élection bi.
Voilà, mais yéen tam.
Voilà. Léegi ñun bu am fekkee am nañu capacité continuer, Sénégal yi ñoo koy déterminer. Bu ñu amul capacité continuer, Sénégal yi ñoo koy déterminer.
Léegi-
Donc loolu c'est pas nit mooy taxaw ne dañu war a bàyyi. Non, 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 ça c'est pas une question.
Non, ça
Benn ba pare tamit, c'est pas la démocratie. Bon, pour revenir damay directement ci Amadou Ba par rapport ak comment dirais-je, Immigration clandestine.
Immigration.
Amadou Ba, mais c'est le premier ministre du Sénégal. Amadou Ba moom, je pense que même buy wax, waaw, mun na ko wax d'une manière bi nga xam ne publiquement lay doon, ñëpp dégg ko, mais c'est pas forcément dafay taxaw ci rajo wala télévision di wax pour ñu door a xam ne Amadou Ba wax na. Donc moom c'est le premier ministre, ministre des sports. Yaakaar naa li muy def ci ay actes moo ëpp solo taxaw ci média di wax. Te yaakaar naa ne bu nee la Amadou Ba waxul sax en tant que premier ministre tamit.
Waaw, léegi nag Acte yooyu.
Maintenant li gars yi bëgg a jaawale mooy ñëpp lépp gars yi dañu bëgg a effacer le premier ministre bi Amadou Ba nekk, bëgg a indi koo xam ne dafa bëgg a nekk candidat pour Benno Bokk Yaakaar. Loolu nag bu ñu jaawale Amadou Ba, Amadou Ba il est tellement cohérent ba pare. Amadou Ba, gis nga gars yi, gis nga kii bi gars yi def na yëngalul Amadou Ba. Gis nga Amadou Ba, Amadou Ba fi mu nekkoon démb foofu la nekk tey. Gis nga premier ministre bi mu nekk nii, wallaahi gis nga bu leen neexoon, xam ngeen tey Amadou Ba bu doon keneen la tey Touba gi mu ñëw nii dina changer système am. Kan moo gis Amadou Ba changer système bi mu doon doxalee Touba ak bi mu fi ñëwee tey? Kenn gis amul benn changement. Ni mu doon ñëwee Touba noonu la ñëwee Touba. Te bu ko neexoon ak fi gars yi nekk nii di xëccoo fi Touba mu changé.
Changement politique du mën a nekk Touba, parce que xam nga lan moo tax du mën a nekk Touba? Ñëpp dañoo bëgg ñu ñaanal leen Touba pour ñu mën a gagner Touba, parce que boo gagner Touba
Mais bu fàtte ne moom moo am pouvoir premier ministre.
Waaw, moom laa la
Ba pare ñun ñu koy pousse pour mu nekk candidat.
Waaw, mais léegi su
Tey bu ko neexoon pouvoir bi mu am noonu, pouvoir bi mu am noonu mën na ko bañ a def devant Sëñ Mountakha. Mais ñun xam nañ ne bu bëggoon utiliser pouvoir premier ministre parce que dafa bëgg a nekk candidat.
Mais bu boobaa dootul nekk politicien pour mën a dem campagne.
Qu'est-ce c'est-à-dire?
Ça veut dire que bu nekkee premier ministre, day doon premier ministre, ñëw fi gratu premier ministre, wala mu ñëw fi gratu
Mais bu ko neexoon mu yaatal, mu yaatal ba mu yaatu.
Non, xam nga
Premier ministre, mais yaatal ba mu yaatu.
Waaw, non.
Bu ko neexoon fan la ñuy taxaw di ko tertu.
Waaw, d'accord, ci yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom ngeen dem tertu ji ko mu yaatal, mais bu boobaa gratu politique bi mu bëgg a takk tamit, bëgg a doon président bi, est-ce que dana mën a incarner ñaar yëpp?
Non, c'est juste pour wax la ne rek man moo tax ma lay wax ne dafa mbir yi leer na si boppam.
Ne moom mooy Moom mooy candidat
Ne moom non, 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 non. Non, c'est-à-dire gars yi li ñu bëgg a def si bopp Sénégal ak li ñu bëgg a def si bopp Amadou Ba laa ne la. Amadou Ba loolu da koo xam te dépassé na ko. C'est-à-dire Amadou Ba il est cohérent. Amadou Ba nit ku gëm état la, nit kuy doxee nit état di doxe la. Moo tax gis nga rôle premier ministre bi muy joué nii, non, daf koy joué jusqu'au bout. Gis nga ba jour bi muy jóge primature, ba jour bi ñu naan Amadou Ba nekkatul premier ministre, ci ngay door a xam ne Amadou Ba mi ngi ci leneen. Mais tant que mi ngi nekk premier ministre, li mu ci war a def dina ko def jusqu'au bout. Kenn du xàmmee Amadou Ba candidat wala Amadou Ba bu bëgg a nekk candidat wala Amadou Ba bu ñuy pousser pour mu nekk candidat, parce que ñun ñoo koy pousser à la limite. Amadou Ba kenn mësul dégg mu wax, ñun ñoo koy pousser pour mu nekk candidat parce que xam na moo gën Sénégal. Donc kenn du mës a gis Amadou Ba mu def loo xam ne dafay wuute effectivement ak.
Mais est-ce que jotul bala muy ñëw ci acte terrorisme, est-ce que jotul tamit nag élection yi presque 6 mois moo ci des? Est-ce que jotul nag président libéré leen, maanaam yeewi leen quoi, parce que dafa mel ne da ngeen a yeewu fan yi temps yi.
Yeewuñu, tënkuñu. Xam la ñun ñoo yor appareil état bi. Ba pare tamit tey dañu am un avance bi nga xam ne c'est extraordinaire ci naka ki ñu am comme produit. Bu ma ko
Xam nga ki ngeen am nii, tey boo demoon ci village yi ñu baree bari xamuñu ko.
Loolu nga yaakaar.
Non, si loolu moo am.
Waaw, yow ban village nga def test bi?
Village yu baree baree bari xamuñu ko. Léegi presque 6 mois élection yi des ci, ah. Est-ce que jotul tamit ñu libéré leen, ñu ne ko yow yaay nekk candidat pour mën a dem liggéey? Parce que boo xoolee Amadou Ba, xam naa yéen fi ngeen appuyé mooy 2017, boo xoolee président Macky Sall mosul gagné Dakar. Mais 2017 daa dikk Amadou Ba nekk tête de liste dikk gagné ko. Xam naa loolu ci ngeen appuyé, man xam naa Man xam naa loolu ci ngeen appuyé, mais est-ce que tamit jotul ñu libéré leen pour ngeen mën a wàcc nag ci village yi ñu xam
Ak yeneen sax. Franchement kenn tënkuñu. Xam nga lan moo tax tey fi ma nekk di wax, man maa ngi si fan, maa ngi Mbacké, département Mbacké. Je pense que Baol Média ñaata personnes ñoo koy déglu si département bi? Macha Allah, émission bu am audience la. Ni ma nekkee ci département bi noonu la keneen nekkee feneen, noonu la keneen nekkee feneen. C'est-à-dire c'est ça le travail à la C'est ça là, bien sûr.
Kon yéen a ngi wàcc terrain bi. Kon yéen pare ngeen yéen.
Non, ñun dañu déggoo li ma wax, ñun amatuñ problème boobu. Xam nga lan moo tax? Mooy ki ñu am xam ko, xam bëgg-bëggam, Certes war ñu ne dafa bëgg a nekk président, ñun ñoo ko bëgg a pousser mu nekk ko. Ñun dañu xam ne am nañ avance boo xam ne dañu ko war a am ci moom. Déjà mooy lan? Fexe ba nga xam ne population bi danañ xam kan mooy Amadou Ba ci ñu ko jotoon a xam. Te yaakaar naa
Ousmane Sonko éligible na pour nekk candidat?
Bon, loolu moom du ma ci mën a wax, yéen ma ko gën a xam, parce que xam nga la moo tax, xam nga la moo tax.
Waaw, léegi c'est pas bàyyi ko léegi mu ñëw seen discours acte terroriste.
Non, xam nga la moo tax.
Ngeen di mëne
Xam nga la moo tax? Man benn, man du ma juriste, du ma juriste un, bokkuñu parti.
Pourtant léeg-léeg day nekk juriste.
Ah bon, peut-être nit ki mun na wax ba dugg foo xamante ni.
Non si, léeg-léeg day nekk juriste.
Bon, ba du ma nekk conscient, du ma nekk ku nekk ku conscient rek koo xam ne
Léeg-léeg droit yéenay toog di ko expliquer nit ñi léegi.
Yéen ñëpp, non, c'est-à-dire que ku nekk nag ak façon bi muy defee. Man dama ne la dama nekkoon peut-être ku réew. Mais bi ma nekk ak Amadou Ba ba léegi dama changé. Pourquoi? Parce que dama xam ne nit kii li mu nekk, boo si nekku doo mën a ànd ak moom. Te nit la koo xam ne comme li ma wax, yaakaar naa bu noonu wut vaar ci dëkk bi, moom rek lañ fi mën a.
Vaar naa ko fi ñaari yoon yoo nanguwul.
Non, VAR, non, mais yow sa VAR yooyu, VAR boo xam ne yow dong yaa ko am. Ana VAR ñëw génneel ma ko.
Ya, dinaa la ko envoyé.
Envoyé ma.
Dinaa la envoyé VAR yëpp. Léegi bala ngay dikk ci acte terrorisme bi, fa la ñuy tëjee, xam naa émission bi. Dama bëgg nga dikk ci jamono ji. Jamono ji Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi, waaye daa mel ni ba tey réew moom moo ko téye de. Da ngay xool stade yeeg fu ne ñu ngi naan da ngay xool train bi keroog bi muy ñëw.
Bi muy ñëw Mbacke.
Yooyu yëpp ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma si am mooy quand même loolu rek la. Bon, du ma avance trop ci biir Ousmane Sonko, mais Non, mais c'est-à-dire tey il faut ñu nangul benn affaire sénégalais yi.
Da nga ci avancé nag tey.
Il faut ñu nangul benn affaire tamit opposition bi d'une manière générale. Muus. Dañ ne muus façon la, bon, ba parce que mooy utiliser mot boobu mën ngeen ko indi feneen, mais dama ne ñoom loolu lañ fi am actuellement tey, li ñu nekk di def nii, mais nañ leen ko bàyyee ñu def.
Ambiance lañ moom daal.
Ambiance bi, bàyyi leen ñu kii, parce que c'est normal. Ñoom ay jeunes la ñi nga xam ne Yàlla xam na ne billaahi yooyu ñuy wax yooyu yëpp xamuñu sax dara. Dañ ko gis gars yi di ko wax, ñu toppandoo di wax, mais
Déet, ay responsable ñooy ñoo koy wax de, ay responsable.
Ay responsable ñooy wax.
Waaw, mais loolu tamit mun na nekk, mais li am solo daal man te mu am solo ci man mooy naka laa mën a fexe ba président Macky Sall validé candidature Amadou Ba, donte xam naa ne à 99% validé na ko ba pare, 2024 Sénégal yi validé à 50 70 pour cent même.
Waaw, léegi bu ñu demee bu ñu demee ba au dernier moment Validé wuñ ñu ko, ndax yéen am ngeen plan B?
Ñun dafa traversé wul sax suñu esprit ay dina ko validé.
Léegi gars yi nee nañ président Macky Sall ba tey mooy plan A wu ab Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Gars yi.
Gars yi, askan bi. Ñenn ci askan bi.
Waaw, mais seen xalaat la ñuy wax rek, mais ñun li ñu gëm mooy président koo xam ne ñëw na fii tout récemment réitéré.
Xam nga bi muy tàggatoo fii keroog.
Waaw, ku ñëw di tàggatoo dem ba kilifa gi léegi gars yi man xam nga xam nga mooy sama problème gars yi léegi.
Dafa am dafa am non non dafa am Non, dafa am benn président.
Non.
Su ma juumul, Senghor la xaw ma Abdou Diouf. Bi muy tàggatoo dafa indi kenn ne ko kii moom fi war a moom laa bëgg mu wutu ma fi. Noonu la présenté woon. Te Yàlla tamit noonu la ko nangoo. Su ma juumul Ablaye Wade la xaw ma moom moo ko mujjee wuutu. Te noonu la demee. Mais est-ce que bi mu ñëwee di xamal président kene ko déwén du ma fi fekk, maanaam du ma nekk président, ñeneen ñooy doxal. Waaye man kii laa bëgg a samp pour mu doxal. Est-ce que buurtan def loolu?
Xam nga war moom.
Gaa yi nañ nag ma première dame la indi pour présenter ko pour mu nekk candidat.
Dégg rek, en tant que président de la République, war naag warul, ça c'est autre chose. Mais ba pare tamit tey amul amoo benn lenn lu la wóor, c'est-à-dire que ne président Macky Sall waxu ko sëñ Mountakha.
Non, quoi.
Peut-être da nga ko bëggoon wax Publiquement rek quoi.
Pour présenter ko.
Non, publiquement. Peut-être Non, c'est-à-dire waaw, ñu ñoom ñoo ko def.
Non, dafa am ñoo xam ne dañ ko def publiquement.
Moom am na suwaaw, am na option wu lu muy mën di wax ak lu muy def ak sëñ Mountakha, mu def lim ci mën a génne publiquement mu génne ko, lim ci mën a génne, lim ci mën a wax discrètement ak je ne sais pas, xamu nu moo ko mën a mu def ko ak sëñ Mountakha en huis clos wala je ne sais pas mu def ko. Je pense que loolu c'est naturel.
Tey de moom dafa mel ni man modérateur laa jàkkaarloo.
Moom tey kay beneen affaire la moom.
Man nag man sama émission wala même problème rek jàkkaarloog modérateur.
Waaw.
Non, pas question modérateur, mais xam nga tamit tey man du ma wax du man du ma neex ba ma dugg si yoo xam ne tamit maîtrisé wu ma ko. C'est comme ni ma la waxee, nee naa la peut-être bu doon yenn jamono yi fu ne mu ma neex tibu, mais ki ma àndal, je suis obligé.
Daf leen a limité.
Non, pas limité, ñoom comportement am ci rek moo ñu moom moo ñu jalis comportement am.
Léegi yéen Sëñ Fall.
Moo ñu leen comportement.
Sëñ Fall.
Sëñ Fall, waaw.
Xam naa waxtu yu dab nañu.
Waaw.
Léegi dañu ñibbisiwaat. Léegi président de la République, ndombal tànk yi mu joxe fii ci Mbàkke ak Touba, ak liggéey bi mu fi def, te mënul gagné Touba ak Mbàkke, lan mooy problème bi?
Bon, c'est un problème bu compliqué la boo xam ne neexul neexul sax kii, parce que xam nga fii moom, fii dëkk bu doy waar nii, bu naqaree politique.
Est-ce que du yéen a liggéey?
Non, du gis nga, c'est-à-dire fii nii du question liggéey. Man je pense que bu doon liggéey la, non, président daf fiy gagné, daf fiy gagné à 80% ou 90%.
Doguma la, du ma wax ne liggéeyul Touba.
Liggéey na kay moom, da nga naan liggéey na.
Touba.
Ok.
D'accord, mais Mbacké moom, ñun bi ñu constaté, man boog, lu dul stade bi ñu wax ni moo ko financé.
Au moins def na stade.
Waaw, au moins def na fi stade ci 12 ans yi. Loolu dong mooy moo ñu jaaxal ci APH bi.
Mais APH bi nag? APH bi.
APH bi jaaru Mbacké, Touba la ñu.
Sax Touba kay jaaru fa, jaaru sax Touba.
Mais Touba ngay wàcce.
Non, APH bi c'est ni pour je pense Mbacké ni pour Touba, mënuñu wax sax c'est pour le Sénégal, parce que tey boo jógee Dakar nga dugg Touba, boo duggee Touba mun nga dem biir Mbacké, mun nga dem Matam, mun nga dem Saint-Louis, mun nga dem nangam nangam. C'est-à-dire tey tey APH bi dafa am impact bu positif boo xam ne dafa ko am pour Mbacké, quoi qu'on puisse dire, parce que encore une fois yoon bi yomb na comme ni mu doon yomb, comme ni mu waroon yombee.
Xam nga APS bi, dooguma la, APH bi.
Président xoolul ne fii Mbacké la wala Touba la. Je pense que xëy na tey li xaw a metti mooy Mbacké fi mu nekk, parce que Touba xëy na moo nëbb lu bëri Mbacké.
Mais Mbacké nag mooy dëkku administration bi.
Effectivement, mais boo xoolee tamit, c'est vrai que mooy dëkku administratif, mais xëy na c'est vrai développement bu si gën a bëri te ma jàpp ne Touba, mais xam naa ne li ma xam mooy yéene bi benn la. Te gis nga lépp loo xam ne Yàlla def na ko, ñu def na ñu xawoon ko ñàkk si magistrature yu son excellence président Macky Sall. Bu Amadou Ba toogee, gëm naa ne loolu lu ñuy réglé la. Man loolu laa gëm, parce que xam nga lan moo tax bu dee ci vision, gëm-gëm ak détermination pour le Sénégal d'une manière générale, yaakaar naa ne loolu moo am na ko ba mu doy. Kon nag li fi des mooy Mbàkke gën a taxaw di wane seen bopp tamit, parce que tamit politique politique dafa am ay réalité yoo xam ne gars yi buñ ko xamul day xaw a métti.
Mais Mbacké
C'est vrai que gars yi xam nañ ko sax, mais yow moment donné ñi nga xam ñoom ñoo fi nekkal président de la République wala ak comme ci mën a doon ku fi mën a ñëwaat, nga am beneen taxawaay boo xamante ne bii yow sa dëkk da lay ñor d'une manière bi nga xam ne lépp lu jóg bala nga koy xalaatal keneen nga xalaatal ko sa dëkk ba pare, parce que nit amul fu dul fi mu dëkk. Waa dëkk bi ñoo mën a defar dëkk bi, te waa dëkk bu ñu koy wax mooy ñi nga xam ay autorité lañ nekk ci dëkk bi, ñoom ñoo war a appuyer bu baax a baax a baax en sorte que Mbàkke
Kon su ma la dégloo, Gallo Ba liggéeyul.
Bon, kii moo ko wax de, man waxuma ko. Moom moo moo ne Mbàkke amul dara, stade dong la am.
Man
Ah, man waxuma ko de, waxuma ko de, moo wax.
Non, man tudduma
Man dama analyser, man déedéet, man tudduma kenn. Man tamit Kon moo ko tudd, man tudduma kenn.
Non, dama la dégg nga ne.
Dama ne man Dama ne man tudduma kenn, sama waajee moo tudd.
stade bi pareegul.
Man
Dama ne la, dama ne la, dama ne la.
Non, da lay laaj.
Waaw, léegi dama ne la. Xam nga dama dégg nga ne ñi fi nekk tamit ñu gën a taxawaay ba lu ñu am ba ñu ko yóbbu fee, ñu yóbbu ko seen dëkk d'abord.
Waaw, léegi pourquoi nga wax diw?
Léegi dama moom moo yore fii di. Mooy doxal.
Waaw, yow yaa ko wax, Yaa ko wax, man waxuma ko de.
mooy maire bi.
Dan daal li ma xam mooy comme ci man di dool ñu jox la ndombal tànk, fexeel ba gox ba nga nekk nga def fa quelque chose boo xam ne suba boo fa jógee dañ ni ah, lii di diw moo ko fa def.
Non, kon liggéey loolu nga bëgg a wax.
Ah, yaa man waxuma ko de, Yàlla xam na ne ba léegi génn sama génn. Masuma ko.
Sëñ Fallou, tey moom.
Masuma.
Man ki doon woote li nga wax rek. Ki doon woote ak ki ñëw tey dafa. Mais
Te quoi qu'on puisse dire, man Gallo Ba, c'est un allié. Gallo Ba maanaam allié sax, bon, je suis désolé, leader la koo xam ne tey ñun ñoo bokk suñu coalition, ñoo bokk suñu Benno Bokk Yaakaar, ñoo bokk APR, ñoo bokk lépp. Gallo Ba gëm naa ne am na yéene pour liggéeyal Mbacké.
Kon président moo ko doon.
Keneen non, du question loolu, c'est-à-dire.
Mais nag
Mbacké moom problème mu Touba moom, Mbacké moom problème mu Touba moom moo fi posé wu moom.
Mais nag y a problème.
Mbacké moom problème mu Touba moo fi posé wu moom. Touba bii moom moo posé wu ci problème mu Mbacké, parce que tey.
Mais xam la laa mënul comprendre.
Non, naturellement.
Non.
Mais loolu naturellement, non, naturellement, non, naturellement Touba moo ëpp doole Mbacké.
Xam la xam la laa mënul comprendre.
loolu lu mën a laal la. Mais dama ne ak lu mën di xew pour génn ci foofu ngeen bëgg a dugg mooy kilifa yi nga xam ñoom lañu jox ay responsabilités ndombay tànk Nañu bàyyi xel Mbacké pour tey ak ëllëg.
ci dëkk bi.
Nga foofu laa ci mën a yem.
Waaw, xam nga léegi boo ne nañu bàyyi xel Mbàkke, kon bàyyeeguñu xel Mbàkke, mais boo ne nañu gën a bàyyi xel Mbàkke, kon ñu ngi ko doon bàyyi xel.
Selon yéen ni ngeen ko waxee nii. Jàpp ne Mbacké amul dara. Nee nga yow Mbacké benn star moo fi am, président moo ko financé. Waaw, kon kay léegi li ci des kon te mu manqué ngeen gis ko yéen. Da ci gars yi appuyé.
Yow, yéen ñi nag, yéen a ngi doog di wax li tax ngeen am problème mu gagné fii.
Voilà.
Parce que xam lan la. Dafa mel ni yéen da ngeen di sàngante ay mbir. Parce que bu fekkee en tant que maire, ministre, nekk ci ab commune, di ko gouverner, commune ba di raam, doxul di raam. Ñenn ñi far ak moom sax am nañu sañ-sañu nag wax ak moom ne ko tourneel ci commune bi nga wax ak commune bi. Parce que am na ay possibilité pour mën a defar commune bi.
Bien sûr, bien sûr.
Même bu président appuyé wul tam sax, am na possibilité, parce que appuyé mënul passé jox la ay ndombal tànk yoo amee possibilité pour defar sa commune. Mais commune bi day raam. Loolu nag, yéen en tant que ni ngeen di àndee, war ngeen koy mën di wax loolu pour mu xam ne nag lii faible la ci ñuy am ay défaite.
Bien sûr que buñ ko danañ ko wax, mais tamit je pense que buñ ko koy wax tamit am nañ ay canaux yoo xam wala ay canal yoo xam ne mën nañ fa jaar.
Ci ruq.
Suñu ay kii pour Non, c'est-à-dire tey bu fekkee damay yedd, mais du ma ñëw si public bi di la yedd, damay toog fa nga xam ne jàpp naa ne yow mii su ma la waxee da nga ko dégg, te lii ma wax da nga ko mën a def wala di dugg sa bopp, ma wax la ko, mais du ma ñëw si public di wax.
ruq ngeen ko waxtaan. Am na solo.
Li ci am solo mooy daal, encore une fois, que soit moom wala keneen, gox bu mu ci mën a doon, ña fa nekk ñoo ko mën a defar.
Saa ñëwal ci acte terroriste bi, après ñu daal di tëj émission bi.
Boo léegi lasewu leen boobu.
Non, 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 ça veut dire que dafa am benn question boo xam ne sax man après moom laa bëgg a tëjee, mais seeni discours toujours acte terroriste la. Acte terroriste yi tamit, bu ñu dee xool benn côté rek lañ ko jëmale. Mais lan moo waral yooyu discours ak lu ngeen yëkkati rek, lu xew ci dëkk bi rek ñu ne acte terroriste la?
Waaw, mais bu fekkente ne li ñuy woowe acte terrorisme, maanaam nit dafay def lu nuroo ak moom, mais nan lañ koy woowe? Muus muus rek lañ ko mën a woowe, n'est-ce pas?
Mais est-ce que Sénégalais xam nañ signification wala gëddee acte
C'est-à-dire tey Xam nga lan
Non, du sénégalais da nga naan est-ce que ñu porte discours bi xam nañu dëgg-dëgg terroriste.
Waa ñi porte discours bi Acte terroriste.
Yow bu ma jëloon café gii, bu ñu nee café gii nii boo ko xëppee sëñ Fallou mi acte terrorisme, mais bu ma ko xëppee man maa ngi ci loolu. C'est-à-dire tey ñun bu ñu neexee ñu ne xamuñu lii wala xamuñu lii, mais ñun ñëpp xam nañ ne xëy na sax y a des mots yi nga xamante ne bii jógewul ci ñun, xëy ci xëy na yenn ñi tubaab yi ñoo ko créé yenn yi, mais tamit.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, kilifa gi.
Mbokk yi leen di la ziar baax.
Waa yaa ngi si jàmm.
Di rafetlu liggéey bi, macha Allah, am na solo.
Jërëjëf.
Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay dégg.
Waaw kay, maa ngi déglu waxtaan wi boobu ba léegi, muy waxtaan wu am solo ci li nga xamante ni si sax moo ñoŋal lu war diggante Touba ak Mbacké, muy jafe-jafe fi nekk ak lee ci topp. Xañ na bu Touba amee ñaar, Mbacké amul benn. Bu Touba amee juróom, Mbacké amul xaaj. Lépp loo xamante ni si rek mën naa ne gouvernement mi ngi koy def, li ci ëpp Touba bu dee foofu la koy def, xañ na sax duñ ci def lépp, waaye ci ay chiffres lay doon. Chiffres yooyu noonu bu ko Mbacké doon jot sax mbaa mu am ci dina am solo. Ma jël ci nag ci li nga xamante ni si moo ëpp solo, nga xam ne fa laa tombe ngeen nekk ci, muy APH bi. APH bi, buñ ne Mbacké mi ngi ci jariñu, loolu mënu ma koo nangu, parce que fi mu waroon a wàcce pour dugg Mbacké amul fenn foo xamante ni si mën nga faa jaar ñëw. Mooy fi waroon a jaar Caaween wàcc ñëw fii nga xamante ni si moom mooy fi jóge fi jaar Bofel, nga xamante ni si bu fekkoon ne am na oto yi nga xam ne mooy gros porteur yi, nga xam ne mën nañoo jóge foofu jaar Mbacké, wala oto yoo xam ne dañuy dem Kaffrine dana leen mën a arrangé. Ñi nga xamante ne si dañuy dem lu ci mel ni Colobane wala Gossas, ñëpp bu leen neexee mën nañ koo jaaree foofa, nga xam ne ni mën nañoo wàcc def directement Mbacké, mën cee bénéficié wu ci li nga xamante ne si oto boobu seen passage yi ñuy def, wala bu fekkee dañ fa taxaw man am lañ fa mën a fay, wala ñi nga xamante ne dañ jóge. Mais képp koo xamante ne si nga fi, même boo dee jàll, da ngay ñëw nga wàcc, nga tourné dugg biir Touba nga jàll. Léeg-léeg sax clients yi jëm Mbacké dañuy am jafe-jafe parce que wàccut, mais bu wàccoon dina arrangé, rawatina seen garage bi nga xam ne ubbi nañ ko, nga xam ne ku wàcc da ngay def directement foofu. Waaye li nga xam ne moom la ñuy wax naan dana arrangé Mbacké, ndax ku bëgg a wàcc boo ñëwee ba Ngaabu nga tourné dem Ngaabu, oto yi taluñu di jëm ba foofu di tourné dem ba Ngaabu ngir dem Mbacké pour mën a dem Touba wala ñu demaat feneen. Loolu moom moo indi jafe-jafe bi nga xamante ni si moo ñu nekk. La nga waroon moo di leen ba ñu taxawalee ba ne autoroute à péage bi Touba la jëm, ñëw ba nga xamee ni am na fermeture fi nga xamante ni fa la war a wàcce, mënoon nañ koo wàcce, parce que autoroute bañ ko defaree ba léegi ça fait des années, yàgg na. Te li ci gën a doy waar moo di dañu teg xeer wi, dañ koy teg Mbacké lañ ko tege, ñuy def inauguration bi ñëw doog a def inauguration foofu nga xam ne mooy nekk ci autoroute à péage bi. Mais bi ñu teg xeer wi Mbacké lañ ñëw ñu tege fa xeer wi, ñëpp yaakaar ne autoroute à péage bu dee wàcc Mbacké lay wàcc, mais malheureusement wàccu, dafa def directement Touba. Kon Touba dëgg la, Moom mooy kilifa réew moo gis, dëkk boo gis ci Sénégal, parce que li ko waral mooy ki nga xamante ni si moo fa nekk ak ki ko sañ. Waaye nag administration dañ ko war a yemale ak dëkk yëpp, rawatina Mbàkke mi nga xam ne mooy département yi. Lépp loo xamante ni si dafa war a am Touba war naa mën a am Mbàkke. Mais suñu ay autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, wala suñu ay politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñoo jéemu def dara loo xamante ni si moom moo nekk ci dëkk bi fii. Kenn ku ci nekk sa bopp rek ngay lijjanti. Bala ngaa def dara waaye ngay xalaat dara ci ay élection ngay jub, wala nga bëgg dara, wala nga soxla baat, bëgg ku la dégg, wala nga dégg président dégg la, ngay nekk di kalti kalti ak ay wax dong lay doon. Mais amu ci kenn koo xamante ne si jëli nga dara fële ci président wala nga jëli ko ci gouvernement bi indi ko fii nga xamante ni moom mooy ci dëkk bi, rawatina Mbàkke. Mbàkke mooy dëkk boo xamante ni boo bëggee cosaan dëgg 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 te gëj ci, bu yeboo nga del si Mbàkke te xool ko, loolu mooy sa cosaan, parce que lim fi fekkoon bàyyi woon ko fi, loolu nga boo ñëwee moom nga fekk. Boo defee 20 ans boo ñëwee, man de am naa waajur woo xamante ni si def na 33 ans, 34 ans ci suuf, mais tey boo ko yeewoon mu ñu gis suñu kër, amul benn changement, li fi nekkoon na fi nekk ba léegi. Kon nag loolu bu dee waa APR dañu wax, war nañu gën a mën a ñaaxaat le président de la République avant muy dem ngir ko mën a def li nga xam ne mooy département Mbacké. Parce que xam nga département Mbacké toll na jamono yoo xamante ne ñun bi ñuy def troisième 2012, bi ñuy def troisième 2012 2013, amoon nañ benn professeur bu ñu doon wax, ñu ngi ko doon laaj jaw lañ ko tuddee woon sax, Ndiaye la président.
Ndiaye français.
Xam nga lu mu mujjoon wax, dane Mbacké ak Touba buñ ci góorgóorloo léegi mu doon région urbaine, la région urbaine de Touba Mbacké. Mais loolu ñun dañ ci doon rêvé, yaakaar dina am, mais mënut a nekk parce que dafa amul benn infrastructure bu fi nekk. Tey ji boo jaalee ci suñu route nationale bi diggante Touba ak Mbacké, amul fenn foo xam ne mën nga faa jaar te tojut mbaa muy def ay taataa. Assainissement zéro. Touba sax tane parce que am na ay canal ndaw na, mais Mbacké zéro zéro. Kon lu ñuy wax lu nekk ak lu ñu mën a def, nañu jéem a fexe xool diggante Touba ak Mbacké lépp ñu def ko benn ci administration nag laay wax. Mais diggante ñaari mairie ñàkk a jubóo gee xuloo yeeg kenn ku ci nekk yaakaar ne la ngay am yow yaa ko war a am, doo ci sédd keneen. Loolu toujours moom mooy indi suñu jafe-jafe fii nga xamante ne si moom mooy diggante Touba ak Mbacké. Te Touba ak Mbacké benn la. Bu Mbacké amutoon Touba du am, ndax Serigne Touba moo ganee Mbacké, te bu ganewutoon Mbacké Touba ji du am. Kon loolu maanaam bu ma ko waxee rek ci zaahir tax may wax, mais baatin ba romb na ma man. Kon loolu daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi leen di jégalu bu baax.
Jërëjëf.
Jaajëf, moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moom de daanaka tënk na émission Waaw, xam naa ne fañ tënke woon daal ci maire yeeg yooyu fa la ko tënkewaat.
Développé na lu bari.
Waaye sa waay moom nee na sa waay bi waxtaan ak moom PV lay waxtaan, du nekk fii di ko conseil moom privé la.
C'est normal.
Ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Kilifa ñu ngi lay ziar.
Man dafa am question mooy posé waa APR yi. Mooy toujours ci seeni wujj yi dañ leen di indil baatu terroriste, te ñun terroriste li ñu ci xam mooy kuy takk ay bomb, te ki ngay jiñ terroriste ab taalibe la, bokk ci daayira yi, di murit comme yow, juddoo ci dëkk bi. Ndax xalaat nga ni kenn ku juddoo ci dëkk bi dina takk ay bomb di rey morom? Beneen bi mooy man jàpp naa ne wax jooju bu amee aw xas lay doon ci takk der yi, ndax terroriste moom mënul juddoo ci dëkk carrément, foog day am lu ko financé wala mu am lu ñëw ci moom. Mais da ngeen di jékki-jékki rek ñu diw terroriste la wala am na ñu bëggoon a yàq, da ngeen dem ba ngeen tàmmal xale yi comme luñ ci doon ni ci guddi town amee woon, xam dañuy dem ba dañuy tàmmal xale yi wax jooju ba bu demee ba rëy sax duñ ko réer. Maa ngi leen di ñaan rek bu fekkee da ngeen di politique ngeen rafetal ko te moytu yenn détail.
Waaw, moom de daa mel ni moom tamit sunu question bi ci la ñëw.
Ci la ñëw, waaw.
Sunu question bi ñu mujj a posé bi war a tëj émission bi muy acte terroriste boobu, sa waay nag mu ngi woon ci di décortiquer.
Non, bon, décortiquer bi sax moom mën naa bañ a avancer trop. Pourquoi? Parce que gis nga Sénégal yi nañu xam benn affaire. Du ma ci avancer encore une fois, mais état du ay caaxaan. Gis nga ku foog état bi dafa am benn plaisir rek di wax ay di tudd yenn tur yi wala mu non, franchement xamoo lan mooy état. Te yaakaar naa état bi muy def yépp, man pour man mooy naka la sénégalais wala Sénégal ak sénégalais di nekk ci sécurité ak seen ay alal. Je pense que loolu rek moo andi souvent ñu dégg yenn mots yi et tout. Donc man daal franchement du ma ci avancer. Encore une fois, nañu bàyyi état bi mu gérer. Population bi am nañ nag droit xalaat wax ni kenn ku nekk am na ah lii nañ ko waxee ni wala, mais de toute façon état bi mi ngi gérer, te li muy gérer xam na naka la koy gérer, mooy fexe ba Sénégal yi nekk si.
Xam lan mooy problème bi? Mooy ak terroriste sax garaawul pour man. Xam lan moo garaaw?
Mooy baat bi niñ ko dëkkale ci nit ñi ba pare te indi ñu preuve bi.
Non, yow mais.
Man ñàkk preuve bi mu ñàkk. Te toujours askan bi di xaar. La fois passée am na oto bu ñu taaloon. Ñu ne oto bi ñi ko def ak terroriste la. Dinañ ci ubbi enquête ba mu leer nañ. Mais toujours ubbi enquête la ñuy wax rek, mais enquête bi moom du mas a jeex. C'est que loolu mooy problème. Xam nga nag bu fekkoon dañoo teg taawul ne man mii kat terroriste la. D'accord, gars yi comprendre ne kat kii terroriste la. Affaire bi dañuy jàll ci leneen. Mais ba tey ñoom ci wax ji rek, wax ji rek, wax ji rek lay. Mais est-ce que bu yàggee du dem ba askan bi sax ñoom ragalante seen biir?
Non, mais je pense que ragalante mun na ci ñàkk, ah, parce que fi ñu nekk di waxtaan nii, teg lépp ci calme, naan café, lekk beignet, waxtaan, je pense que bu demee foofu rek kenn du ragal kenn. Maintenant bu dépassé foofu nag, parce que li ngay wax noonu muy bus bu ñu taal wala bu ñu sànni ay cocktail ak yu demee noonu, je pense que loolu tamit ay preuve la, ah, ci ni ko gars yi waxee, acte terrorisme la ak lu mën di xew moom la. Maintenant nag kan moo ko def? Est-ce que enquête yi mi ngi en cours, dañ ko bàyyi wala bàyyi wuñ ko, loolu ñun mënuñu ko déterminer. Li ñu mën a xam mooy état bi mi ngi ci liggéeyam, gis na ne lii acte terrorisme, mi ngi def ay enquête am, nañu xaar bu enquête yi relevé benn affaire ne lii la.
Yow gëm nga ne fi am na terroriste Sénégal?
Ah, lii ñu fekkee loolu ñu wax noonu moom c'est avéré, te gëm naa ne c'est avéré parce que le ministre de l'intérieur moo ko wax ak ay collaborateurs d'une manière générale ñoo ko wax. Loolu bu fekkee loolu noonu du acte terrorisme, man xaw ma lan mooy acte terrorisme.
Waaw, dama ne ndax yow gëm nga ne réew mi kon am na terroriste?
Ah, mais lii preuve la, moom la kay.
Am na fi.
Léegi ñu wax ne ci bus bee ne preuve la de.
Waaw, mais bus bi nag Bus bi li chauffeur bi wax, li apprenti bi wax ak yenn passage yi li ñu wax dafa xaw a wuute de.
Wax dëgg Yàlla. Léegi man nga si jàpp yow?
Non, man damay déglu rek.
Non, xam nga dañu nekk, xam nga tey dañu nekk si réew mi nga xam ne maanaam mbir bu jógee nit ñi dañ ci automatiquement dañ ci nekk ay spécialiste automatiquement. Du ma duñu xaar sax ñu dem.
Surtout waa Benno Bokk Yaakaar rek. Li nga wax noonu, surtout ñoom nag.
Dama ne soit Benno Bokk Yaakaar, PDS, le journaliste.
Waaw. Non, xam nga.
Dawalkatu saret bi.
Doo Pastef.
Dama ne Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Doo Pastef.
Fii action bi ñun ñett ñoo koy dundandoo.
Sëñ Fall, dafa mel ni waxtu bi dab nañu de.
Waaw, mais dimbali ma rek ma eggali de ñun ñett ñoo koy dundandoo. Donc wax ji benn la war a doon. Mais yow dara mënta ñëw fii dal ñu suñu kaw, yow nga wax li, man ma génn wax li.
Waaw, yow, le fait que ñun ñu nekk ñun ñett ñu génn wax, yow yaay apprécier est-ce que yow mii li nga wax ak li kii wax ban laa ci. Maintenant bu fekkee ne am na ku nekk au milieu nga xam ne kooku moom moo am progrès nu ñu koy waxee sax, laisse tomber le mot français, baal ma bàyyi kii bi, maanaam moom moo am.
Sañ-sañu wax.
Sañ-sañu, voilà, sañ-sañu def ay enquête, sañ-sañu génne information boo xam ne bu ko génnee kenn du ci teg baat, mi ngi fi taxaw wax ne lii la, keneen ku wax leneen yow la engagé.
Mais sëñ Fallou, xam naa waxtu bi dañ na, mais dama bëgg benn question rek nag boo xam ne xam naa ñu kii, mais jamono yi weesu ñi ngi doon tudd dégg ci rajo yi ak journal yi ñuy wax ne am na yenn garde corps Amadou Ba yoo xam ne dañ leen a jàpp ak faux billet.
Yow la engagé.
Est-ce que loolu du yàq dara yéen ci seen?
Ii non, man loolu du ma si wax. Xam nga lan moo tax du ma si wax? Non, c'est-à-dire y a des choses yoo xam ne boo ko dee wax day mel ni da nga koy xaw a jox fulla ak fayda te bon.
Ah, faux billet doxuñu ko fula ak fayda ci réew mi.
Je pense que loolu daal nañ ko off quoi, franchement.
Nañ ci bañ a wax.
Nañ ko off parce que amul solo.
Déet, non, am na solo, am na solo parce que loolu day day suuxal koom-koomu réew mi.
C'est-à-dire bu ñu demee ba bu ñu demee ba c'est-à-dire mun nañ ko Ñun on est mun naa jàpp ne ñun dañu comptabiliser wu ci 12 ans yu président Macky Sall, d'accord nañ, y a pas de souci, dañuy assumer. Bu ñu demee ba mu des 3 mois, 6 mois, kenn mësul am lenn loo génneel Amadou Ba, ñuy génne ay yoo xamante ne bii kenn xamut lu mu doon, ñun dañuy dëgg bal bi.
Non, mais mais loo xam ne dafay suuxal koom-koomum réew.
xam li ñu xam. Dama ne du ma ci wax, baal ma rek, excuse.
Sëñ Fallou, kon waxtu bi
C'est un droit, non? Ou bien?
Sëñ Fallou, waxtu bi daw nañu.
Ou bien?
Man kay dama waar tey.
Non, Fall, Fall.
Bàyyi leen ma njëkk a tàggatoo parce que daal xam naa ne sama gan gi sant si la, dama yaakaar ne xanaa ne reer bi ñëwagul.
Non, reer bi ñëwagul, xam naa loolu tax.
Non, xam nga.
Non, jalis bi la rek, Amadou Ba moo ma jalisé. Amadou moo ma jalise yaru dégg.
Non, man damaa jàpp dama fi indi koo xamante ni tey foo dugg ak moom rek xool Mu kii ko quoi, mais nekk man ki ma fi indi. Modérateur laa fi indi.
Amadou Ba moo ma commencé jalis quoi, jalis bi moo commencé jàll quoi.
Am problème, dafa ñëw tey pour di mo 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 nekk modérateur quoi, di kii, mais amul problème.
Amadou Ba moo fi jaar, moo ma jalis.
Kon mbokki auditeurs, auditrice Baol Média, di jaajëfal suñu gan gi Bathie Sylla. Xam naa ne tey waxtaan bi am na solo, neex na. Ñi ngi jégalu mbokki auditeurs yëpp, lépp luñ fi wax nag ci ak njuumte rek, xam leen ne doomu aadama moo matul. Lépp luñ fi wax nag ci luy jëriñ askan bi rek, Yàlla na ko fi Yàlla def yow sotti ko ci Sénégal. Ñu di leen ma di leen jox wala ñu leen ñu jox dig daje ci beneen samedi ci beneen émission. Ñu bàyyi sëñ Fallou mu tàggatoo.
Waaw, dañuy bàyyi kilifa gi mu tàggoo, bu ko defee rek ñu yëkkati jotaay bi.
Merci, jërëjëf. Vraiment kontaan naa lool ci invitation bi, comme ni ma ko entamé woon ci bi may commencé, muy lu am solo loo xam ne vraiment permettre nañu au moins ñu wax, même bu fekkee du mënuñu wax ne lépp c'est nice, mais am na ci yoo xam ne xëy na nit mën na ko dégg jariñoo ko. Waaye en tout cas yéene bi moo doon wax loo xam ne population bi dinañ ci am li nga xam ne moom mooy njariñ. Donc ma leen di jaajëfal encore une fois ci opportunité boobu, di wax ne rek population bu département Mbacké nañu am beneen gis-gis ci son excellence Amadou Ba, nañu ubbi seeni bët ci son excellence Amadou Ba, parce que Sénégal tey leader bu mel ni Amadou Ba la ñu soxla. Te comme niñ ko xamee, état continuité la. Xëy na yu bëri ñu ngi koy wax ci diggante Mbacké Touba, mais am naa yaakaar ak gëm-gëm bu wér ci yéene bi nga xam ne Amadou Ba am na ko pour le Sénégal d'une manière générale. Am na beneen taxawaay bu gën a fort sax boo xam ne am na ko pour kilifa diine yi ak département bi, parce que ku wax département Mbacké wax Touba, yéene bi mu am ci Touba moom la am ci Mbacké, moom la am ci département bi yépp. Kon gëm naa ne bu ko Yàlla joxee li nga xam ne moom la bëgg muy réew mi, nga xam ne ñun sax ñoo ko bëgg a forcer, ah wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne dana fi def loo xam ne ñëpp danañ ci kontaan. Kon nag may lancer encore un appel particulièrement aux jeunes et aux femmes aussi, ñu jàppale son excellence Amadou Ba, te xam ne vraiment mooy candidat bu idéal pour la continuité. Merci.
Am na solo, merci beaucoup problème auditeurs yi ak auditrices yi nga xamante ni doon nañu bàyyi xel. Ñu ngi doon ànd ak Bathie Sylla, di responsable politique Benno Bokk Yaakaar département bu Touba ak Mbacké, département bu Mbacké du moins. Moom la ñu àndaloon seen émission jotaay bi. Seen émission jotaay bi di am samedi bu nekk bu 20h jotee jàpp 21h30. Tey nag xabaabal nañ, dañuy daal di jéggalu rek comme niñ koy faral di defee saa su nekk rek. Noonu la, jaajëfal nañ ñëpp, lépp lu fi jub loolu lañ ci bëggoon, lu fi dëng sunu ak ñàkk a mat la. Di jaajëfal sëñ Bathie ci disponibilité bi nga xamante ni am na ko, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf.